Loolu daal jaratul. Noo jàngatee Umar Youm li mu wax noonu mi nga xam ni ñëw na ci càggante?
Loolu lu gàtt laa ciy wax.
Di ko ci yëkkati. Ku ko bëgg a def yëfi showbiz ak yëfi caaxaan, ñun ñu jóg jëflante ko ak yow, na leer.
Ñoom Ngoy Fall, ay Mami Cobra, maanaam caaxaankat yëpp suñu ñëwee ba biir Touba am sañ-sañ ak fit di fa caaxaan, c'est parce que dañoo ñëw fekk ay Mbàkke Mbàkke yu sant Mbàkke di caaxaan ci biir Mbàkke ak biir Touba.
Dafa am loo xamante ni bi Umar Youm wax na ko keroog ci émission ba. Nee na bi ñuy def plan de redressement bi, ñu ne am solo gi mu am solo. Waaye président dafa joxe ab xibaar boo xamante ni bi daanaka ci la nit ña nekk muy immeuble ba. Ba nga xamante ni bii daal kii bi te nee na njaay ma sax yëf yi jar kiiwut. Maanaam njaay mi bon jaar nañ ko waaye yëf yi lëndëmeewut niñ ko kiyee.
Nee na sàccuñu ko, dañoo sàggan waaye du sàcc.
Waaw, dañoo sàggante amas tuuti càggante. Loolu daal jaratul. Noo jàngatee Umar Youm li mu wax noonu?
Bëggul.
Waaye bëggul.
Dajale ya.
Dajale ya.
Ak gaa ñi nga xam ni.
Ak gaa ñi nga xam ni.
Dañuy wax ni ñi ngi ñëw Tiwaawan.
Dañuy wax ni ñu ngi ñëw Tiwaawan.
Fii la ñu dëkk.
Fii la ñu dëkk.
Fii la ñu bëgg.
Fii la ñu bëgg.
Am fi kër.
Am fi kër.
Di fi def yoo xam ni.
Di fi def yoo xam ni.
Kenn xamul.
Kenn xamul lu mu doon.
Lang seen lang bopp.
Lang seen langi bopp.
Réseaux sociaux yi jël leen.
Réseaux sociaux yi jël leen.
Gaa yi wane ay togg.
Gaa yi wane ay togg.
Di wane ay sañse.
Di wane ay sañse.
Naan gàmmu gaa ngi nii.
Naan gàmmu gaa ngi nii.
Loolu du gàmmu de.
Loolu du gàmmu de.
Seydi Hadj Malick nag.
Seydi Hadj Malick nag.
Moomul kër kenn.
Moomul kër kenn.
Na leer.
Na leer.
Tiwaawan gii.
Tiwaawan gii.
Moom ñëpp a ko bokk.
Moom ñëpp a ko bokk.
Ku fi ñëw.
Ku fi ñëw.
Wut fi sa kër.
Wut fi sa kër.
Di fi joxe sa dépense.
Di joxe sa dépense.
Bés ba jot.
Bés ba jot.
Nga tànn.
Nga tànn.
Invité say gan.
Invité say gan.
Def say fu caaxaan.
Def say fi caaxaan.
Di ko adressé El Hadj Malick.
Di ko adressé Seydi Hadj Malick.
Wala yonent bi.
Wala yonent bi.
Dañ lay nax de.
Dañ lay nax de.
Seydi Hadj Malick.
Seydi Hadj Malick.
La mu nekkoon.
La mu nekkoon.
Ba tey jii.
Ba tey jii.
Ca la ñu nekk.
Ca la ñu nekk.
Loolu du deñ de.
Loolu du deñ de.
Lu dul loolu nag.
Lu dul loolu nag.
Bokk nekk sa kër nag.
Nekk sa kër nag.
Di dundal sa gàmmu.
Di dundal sa gàmmu.
Ca nam la neexe.
Ca namu la neexe.
Woote.
Woote.
Togg say togg.
Togg say togg.
Wane say sañse.
Wane say sañse.
Ñu naan diw.
Ñu naan diw.
Wala waa kër diw.
Wala waa kër diw.
Loolu yow la intéressé.
Loolu yow la intéressé de.
Ku ca nekkit.
Ku ca nekkit.
Baax na.
Baax na.
Waaye moom daal.
Waaye moom daal.
Li fi maam Maodo bàyyi woon.
Li fi maam Maodo bàyyi woon.
Wax ko.
Wax ko.
Xalifa bi.
Xalifa bi.
Ak i rakkam.
Ak i rakkam.
Ci loolu.
Ci loolu.
Lañu tënku.
Lañu tënku.
Ku ca ñëw.
Ku ca ñëw.
Tënku ca.
Tënku ca.
Ku ca tënkuwul.
Ku ca tënkuwul.
La nga nekk.
La nga nekk.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaye bàyyi leen ak ñoom.
Waaye bàyyi leen ak ñoom.
Lañ leen bàyyi.
Lañ leen bàyyee ñoom.
Waaye par force ngeen def lii.
Waaye par force ngeen def lii.
Fekk si leen.
Fekk si leen.
Te loolu foofu la nit ñi jëm.
Nee tal foofu nag la nit ñi jëm.
Mooy dañuy def la ñuy def.
Mooy dañuy def la ñuy def.
Bàyyi loola la nga.
Je pense que dañ ci yem foofu te dégg ngeen ko, leer na ci seen ay nopp.
Boo ñàkkee fay.
Gis ngeen li ngeen di def di ko yóbbu ay Touba di saboote bisu maam borom Touba bi. Ne leen leer ni un homme averti en vaut deux. Daaw Aziz Ndiaye def nga ko Tiwaawan, ren nag boo ko tollantee dégg nga waxi sëriñ bi.
Yàlla mooy jam.
Su boobaa nag dégg ndigal moo fi am, wala ñi dëkk ci dëkk bi jóg fajal ko seen bopp, parce que bisu Alaaji Malick bii ñu yaakaar di ko tiitaroo, mu ci màggal yonent bi, di ko ci ndokkeel, di ko ci yëkkati, ku ko bëgg a def yëfi showbiz ak yëfi caaxaan, ñun ñu jóg jëflante ko ak yow, na leer.
Loolu la quoi, ñoom dañu nekk ci business te il faut ñu xàmmee lu baax li ak lu bon li. Mais bu ko nit ñi toppee nii, maanaam dañuy réer quoi, ndax màggal gi li ci nekk moo ëpp li ñuy wan. Ay millions ñoo màggal yi, ay millions ñoo dépensé ci màggal gi, ay millions yoo xam ne kenn xamu leen, comprendre nga? Mais duñ jël benn, ñaar, ñetti nit rek bëgg jàpp ne ñoom te ñooñu ñuy wane nii duñ dara ci màggal gi quoi. Ay simple taalib lañ comme man rek. Waaw, waraluñ dara, xamuñu sax lan mooy solos màggal sax, lan moo ko waral. Boo leen ko laajoon duñ ko xam. Kon ñooñu taxu ñoo jóg màggal gi quoi. Pour man nit ñi ñoo war a comprendre bu baax fan lañu war a def seen ay débat yooyu. Bu ko defee duñu réer ci topp ñooñu nga xam ne ay benn benn lañ yoo xam ne rek daanaka amuñu benn solo ci màggal gi daal. Man loolu laa war a kii.
Jibril, am na solo parce que dafa am ay ndaw yoo xam, Jibril, baal ma de.
Mais dañu réeral nit ñi quoi.
Jibril.
Dañuy def lépp dara ñoru leen si, mais lu gën a yokk seen nit ñi di leen topp.
Jibril.
Lu gën a yokk seen si Lañ nekk ay businessman lañ quoi.
Sëñ Jibril. Sëñ Jibril, yaa may dégg? Allo?
Waaw, maa lay dégg yaa boy.
Xam nga lu tax mu am solo?
Waaw.
Parce que ñooñu noonu tey ay ndaw ñoo leen di topp yu dul jeex, ñoo xamante ne dañoo jël ci ñoom exemple. Donc dafa am solo. Gaa ay benn benn lañ, mais ñooñu dafa am ñu leen di topp yu ñu woowee communauté di ay ndaw. Am na ñoo xamante ne Xàmmewuñu, ràññeewuñu, ñu ngi leen di topp.
Influençable, très influençable.
Donc pour ñooñu moo tax ñuy wax, pour suñu rakk yooyu noonu nga xam ne dañoo war a màgg ëllëg doone exemple tamit.
Ñoom Ngoy Fall, ay Mami Cobra, maanaam caaxaankat yépp suñu ñëwee ba biir Touba am sañ-sañ ak fit di fa caaxaan, c'est parce que dañoo ñëw fekk ay Mbàkke Mbàkke yu sant Mbàkke di caaxaan ci biir Mbàkke ak biir Touba. Loolu mooy dëgg, te loolu ngeen di bañ a dégg. Loolu ngeen di bañ a dégg, te loolu mooy dëgg. Lépp loo xam ne Serigne Touba bëgg ko, ña koy def biir Touba te tàmbali ko Mbàkke lañu sant. Jabaru sëriñ si ñoo dàq xeesal benn, jabaru sëriñ si ñoo dàq teg ay cheveux naturels, jabaru sëriñ si ñoo dàq takk or, jabaru sëriñ si ñoom ñoo dàq wonewu, géwél yi dem di leen dar, di leen tëggal, di leen feccal. Tëgg ak fecc bi ngeen di bañ biir Touba, kër Mbàkke Mbàkke yi la tàmbalee. Bëggu leen koo dégg, mais mooy dëgg. Man gënu leen maa nekk murit, te par force dama leen di wax dëgg te kenn mënu ci dara. Dama ne tëgg ak fecc bi ngeen di bañ, cheveux naturels yi ngeen di bañ, lii ñoom Mame Ndiaye Savon di def ci kër Mbàkke Mbàkke yi la tàmbalee. Waa léegi yow ñi la war a tere, bu dee yow liñ la war a tere ñoom ñoo ci jiitu, ana kan moo lay tere? Loolu laa bëgg ngeen wax ma ko. Bu dee ñi la war a tere, liñ la war a tere ñoom ñoo la ci jiitu, ana kan moo la war a tere? Soo yeewoo ci kër gi fekk sa papa di tux yàmbaa, soo yeewoo ci kër gi fekk sa papa di tux yàmbaa, heure boo yeewoo romb ko muy tux yàmbaa, suba soo ko rombee ak joint yàmbaa ñemewu laa wax dara, parce que xam na ne yow li muy def, yow li ngay def ci moom nga ko gisee. Donc lii di xew Touba suñ ko bëggee arrêté, nañ ko tàmbalee ci kër sëriñ si. Loolu mooy dëgg. Lii di xew Touba suñ ko bëggee arrêté, nañ ko tàmbalee ci kër sëriñ si. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Loolu mooy benn bi nga xam ne bëggoon naa ko commencé.
Léegi nag lan mooy problème bi? Ay góor ne léng toog di accuser doomu jàmbur. Pourquoi? Ay jigéen dugg ci live naan moom kay borom jaaykati diw bi mu xulooloon, kàddu ñaaw yi mu ko waxoon, lii ak lii, loolu moo ko jàpp, moo tax nii. Non, il faut que ngeen dellu si waat seen xel. Gaañi bu leen fàtte, ku fi sëriñ jàpp Yàlla la neex, bu leen fàtte loolu. Ku sa àpp jot ala kuli alin da ngay dem, ak noo mën a demee da ngay dem. Bu leen fàtte loolu. Nit du fàtte que ne man heure bu nekk mën naa dee, Yàlla mën naa jaarale sama dee ci nit, Yàlla mën naa jaarale sama dee ci lu ne. Lu tax nit di génn def accident dee? Lu ko waral? Lu ko waral? Parce que foofu la ko Yàlla jaarale, fa la ko Yàlla jaarale. Merci beaucoup ma sœur. Donc Mame Ndiaye Savon deful dara. Kii di Rokhaya Fall, Fall bu Yàlla faale, wallahi azim doomu goro ngi noonu. Barki yonent Yàlla Muhammad, xamu leen sa Rokhaya xol bu rafet bi mu am ci doomu aadama, wallahi azim. Du question damay wax ak moom téléphone lu bari moo tax, déedéet, ça n'a rien à voir. Mais dama leen ko yàgg wax bu yàgg ne leen mbindeef fii dox ci kaw suuf gënul Rokhaya Fall xol.
Barke bàyyi laay laa la wax, gis naa ñu soxor ba tàyyi, mais dama suñu opposition bi déedéet. Yow boo sañoon Nit ñi nit dund gi day cher. Boo sañoon askan wi nekk ci ay jafe-jafe, fu ne inondation nga génn saraxole, ah, danga koy bañ ba dangay jël image yi yeneen dëkk yoo xamante ne ca inondation 2021 indi ko ngir rek yow loolu nga yéene Sénégal. Boo sañoon Sénégal noonu lay inondé. Yéen maanaam projet bi derrière loolu c'est quoi? Maanaam lan ngeen bëgg yéen, loo leen bëggal askanu Sénégal? Yéen a ni yéen a bëgg a yor réew mi, te yéen a wu leen ñi ngeen bëgg a yor réew mi jàmm mukk ci àddina mukk. Koo ci gis ma ngay posté, te post boo ci gis xol bu sedd guy la ciy àndal, parce que la nee na zone bi inondé na. Ay yéen a soxor, yéen a bon, bilaay yéen a yées. Opposition bii ma gis nii, gis naa ñuy bon ba taay te dabu leen. Waaye nag li ngeen di bañ, li ngeen di bañ a dégg, di ngeen ko dégg. Bu tawee fu am ndox, boo xëyee fekk ne ndox ma dem na. Lii ngeen di bañ a dégg, par la force di ngeen ko dégg. Parce que nag ki nga xamante ne moo yor ministère boobu, c'est un ministre super fort. Waaw, un ministre super fort mooy Cheikh Tidiane Dièye. Am ay direction yu nga xamante ne wax dëgg Yàlla bu ci mel ne ONAS, moom fu taa génn na dem ndox ma jàll. Waa lii lu tax ngeen koy bañ a dégg? Yéen lu leen sénégalais yi def lii nag, soxorewu leen nguur gi fi toog di def ay kii de ay résultat de, soxore woo leen ñooñu. En réalité yéen askanu Sénégal ci boppam ngeen soxore. Lu leen askanu Sénégal def yéen ba ngeen li yéene leen ay problème, ba ngeen yéene leen tout le temps ñu nekk ci mbënn? Lu leen def? Surtout ñi nga xamante ni ñooy dëkk fii taa, ñooñu lan lan leen def? Yéen de bu dee nii ngeen nar a jiitee ëllëg ñi fi ne, bu ngeen toogee xam donte ko sax fii ba 2050 moom bu leen ko yaakaar, mais au delà de 2050 ngeen xaw a espérer tuuti sax kanit. Mais bon, eggaguñ foofu nag ba Yàlla na fa Yàlla yóbbu ak jàmm. Mais daal li ma leen mën a wax mooy li ngeen yéene Sénégalais yi du leen dal. Démb Parcelles Assainies fan fa taxawoon, imam ba taxawoon woo état, woo monsieur le maire Djamil Sané, monsieur Cheikh Tidiane Dièye jóge voyage, au lieu mu dem noppalu ji ni dafa sonn, def direct foofu sur les lieux, s'enquérir de la situation, déployer les équipes ñu ñëw jële fa ndox ma. Même imam bi moo taxawaat fa mu taxawoon ni fii laa taxawoon, ndox ma dem na. Lii la opposition bi ak kulunaa yi di bañ a dégg, waaye par la force di ngeen ko dégg. Man xaw ma lu leen Sénégalais yi def, wax dëgg Yàlla xool naa ko xool, xaw ma lu leen def ba ngeen yéene leen toroxtaange, man xaw ma ko. Waaye nag wax dëgg Yàlla, vous allez prendre votre mal en patience. Échec bi ngeen bëgg a gis du ngeen ko gis ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñi nga xamante ni nee nañ def nañ 766 milliards ci mbënd mi, te heure bu tawee mu inondé. Ñi nga xamante ni ñoo fi def 15 mois lañ fi def, defoo leen ko ci 12 ans. Lii la Yàlla dogal, parce que ñoom am nañ volonté askanu Sénégal bañ a sonn, te ñi ngi wane ni carrément am nañ volonté askanu Sénégal bañ a sonn. Lépp luñ ca mën a def ñoo ngi ko cay def. Yéen looloo leen ci fekk toon di ngeen sonn de, barki Alxuraan di ngeen sonn.
Làmmiñ bi nag salte na, ñaaw na, ñaaw na làmmiñ, dafa mel ni comme Mame Ndiaye Savon, ñoo ñaaw làmmiñ, waaye seen xol dara nekku ci. Xolu jullit lañu yor, xolu garmi la Rokhaya Fall yor. Léegi nag jigéen bi nga xamante ne moom ndeysaan moom tekkiwu dara, daa ñëw rek obsédé, ñëw obsédé ci Rokhaya Fall, toog ci live di wax di n'importe quoi, naan day diaboliser Rokhaya Fall. Mënu koo diaboliser parce que sénégalais yépp xam nañ ne carrément kii dafa obsédé ci moom, dafa obsédé. Rokhaya Fall bu nekkoon lu mu xam rek génne ko teg ko ci kaw table bi comme musiba am. Am na dossier boo xamante ne bés bu ko génnoon ñëppay taf seen gémmiñ, ñëppay taf seen gémmiñ daan déedéet, xanaa kii di moo fi mujjee wax de. Ñaata sénégalais, ñaata célébrité ñooy dund métit jahannama, ñoom seen bopp ñoo koy nettali ay nit, ñoom seen bopp ñoo koy nettali Rokhaya. Rokhaya ñu ne ko heure boo ko bëggee génnee génnee ko, mais Rokhaya mooy toog xool ba ci yàgg na ni yoon lii du ma ko génnee, ma bàyyi mu sedd, mu bàyyi mu sedd. Donc Rokhaya nekkul koo xamante ne day yàq ay gor wara day toroxal ay gor, déedéet. Rokhaya Fall toroxul benn gor. Nit ñi ñoo koy jox seen cas nekk biir Sénégal, jox ko seen cas mu génnee ko. Léegi nag lan moo ci yoon ba Eva Solution ñu bëgg ko wax ne ko waaw moom moo génne sa lii ba fu mu toll nga dee di jël ay kaddu yu salte di ko teg ci deru Rokhaya Fall. Arrêté leen li ngeen di def, il faut que ngeen arrêté bu baax li ngeen di def ni li amul benn important. Nit ki bañ nit ki ne warta tax na nga mën ko nga mën a di yàq deram. Fii ngeen def le tout ba tëj rakkam bu jigéen.
Nii ngeen def ba tëj rakkam bu jigéen ci seeni duul, ci seeni fen. Tey nga retourné waat encore di yàqaat deru Rokhaya Fall. Yéen nii nag feebar la, feebar la. Va te soigner. Si tu es malade, il faut que nga dem faju ji te nga bàyyi Rokhaya Fall tranquillement. Rokhaya Fall du reykatu nit, du demkatu sëriñ. Yéen yéen a koo xam. Ñëpp ñoo gis ñuy wax naan la sëriñ, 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 parce que ñoom ñooy demkatu sëriñ yi. Yéen yéen a tal sëriñ, yéen a tal yàq nit, yéen a tal toroxal nit. Mais Rokhaya Fall du toroxal ku Yàlla bindu ci kaw suuf. Ndax nag doomu jullit la, doomu jullit la, doomu garmi la. Rokhaya Fall bàyyi fi kenn. Ku newul ci dëgg mu teg la ci dëgg. Daa mel ni man rek, man ku newul ci dëgg ma teg la ci dëgg, mu neex la mu naqar dama koy def. Parce que nag tàmmuñu waxante dëgg. Waaye léegi pourquoi ngeen bëgg a jël deewu jàmbur bii di Eva la solution, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ngeen bëgg koo taqalee ñetti nit: Mame Ndiaye Savon, Rokhaya Fall ak ki nga xamante ne mooy bébé Eva? Pourquoi? Yéen jigéen ñi, lan mooy seen problème? Pourquoi ngeen di accuser ay nit yoo xamante ne defuñu dara? Bu ñu amee ay góor yu woyee di nekk ci biir TikTok di wax di n'importe quoi. Yéen jigéen ñi ngeen mat, ngeen ànd ak maturité, ngeen ànd ak maturité, bañ a wax ci seen moroomu jigéen lu bon ci loo xamante ne xamu leen ko, yëgu leen ko, tinu leen. Mais yéen à chaque fois bu góor ñi ñàkk jome taale seen live di wax di n'importe quoi, yéen jigéen ñi ñàkk jome ngeen dem dugg fa di wax di n'importe quoi, di accuser seeni moroomu doomu aadama. Pour quelle raison? Da ngeen ci am preuve? Dama leen di laaj rek, est-ce que da ngeen ci am preuve? Amu leen benn preuve ci li ngeen di wax. Ragal leen suñu borom. Rokhaya Fall sonn na ci TikTok bi, sonn na lool ci TikTok bi. À chaque fois rek ñu ngi diaboliser Rokhaya Fall, à chaque fois ñu ngi koy diaboliser, chaque moment rek, toujours rek ñu ngi xëy di diaboliser doomu jàmbur bi. Tëj nañu rakkam bu jigéen ci ay duula ki fen ak rambaaj. Yàlla suñu borom suturaal ko, dimbali ko, te xam ne moom moo nekk ci dëgg. Yàlla ne ko dinaa ko génne mu am liberté provisoire la tant que ñuy def enquête bi. Léegi nag pare ngeen ci loolu. Léegi nag encore yéen a ngi koy wax ci bébé Eva, xam nga ci bébé la kii Eva la solution. Pourquoi? Ah, nan ngay gisee Maam Ndiaye mii jekk lool, xol bi set lool, rafet lool, am yërmande lool, lu mu yor bokk ak doomu aadama, teraanga ju mu am bokk ak doomu aadama, nga naan kii dafa dem ci sëriñ liggéey doomu jàmbur mu dee. Ku la ko wax portel ndeyam plainte, ngeen baal ma, ku la ko wax porté ko plainte. Vidéo boo dégg, live boo dégg ñuy wax naan Mame Ndiaye moo liggéey doomu jàmbur ba mu dugg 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 barsàq, dama ne ku la ko wax Mame Ndiaye Savon porté ko plainte, muy góor di jigéen ak fu mu mënti nekk nag ci àddina, porté ko plainte, parce que accusation bi dafa rëy, dafa rëy. Li ngeen di teg ci deru Mame Ndiaye Savon doy na, li ngeen di teg ci deru Rokhaya Fall doy na, li ngeen di teg ci deru doomu jàmbur bi bébé Eva, xale bu tuuti, jongo ma rafet, jekk bay bëgg a dee, li ngeen di teg ci deram bari na. Màggal Tuubaa gi rek ñi ngi mel ne ay dëmm yi, comme ay dëmm yi jëfuru. Te màggal Tuubaa gi nga man bis gi nga baax na, wallaay bëgguma dugg ci yenn détails yi parce que dafa am ñu sës si man ñoo xamante ne dañuy wax ak man daal, te man bugguma ku ma yedd man. Mais Touba tey bu bonee tey yéen a tax Touba mel ni mu mel, ndax ay kilifaa ngi fa biir Touba di def loo leen saf, di takk ay jongoma yoo xamante ne ña nga xesal ba weex takk tal, def ay cheveux naturel, def lu leen neex, def lu leen saf. Ay kilifaa ngi dëkk biir Touba, ah, nekk ay sëriñ, nekk ay lu ñu mënti doon, takk seeni jabar. Bu leen ma wax loo de, bu leen ma wax loo. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk, xam nañ lépp lu fa am. Boobu ba tey yéen a ngi wax ci Maam Ndiaye, ma noppi rek ne cell bàyyi mu sedd. Bu leen ñu wax loo, ci dëkk bi lañ dëkk. Ñun biir Touba lañ dëkk, am fa kër, mais dañ dul wax. Biir Touba lañ dëkk, am fa kër, te dañ dul wax rek, mais xam nañ lépp nu mu demee. Ngeen bëgg a jël Mame Ndiaye Savon di ko diaboliser quoi, di yàq derem, di xëy di duul suba ba jan soo, di xëy di fen. Ay jigéen yoo xamante ne duul rek ngeen fi nekkee. Yéen da ngeen war a dugg biir safara directement. Bébé Eva solution mi dee ni waru woon dee. Ah, yéen a waroon a dee ndax seeni xol yi bon, seeni xol yi bon. Yéen bu ñuy wax ñan ñoo gën a bon, ñan ñoo gën a yées, yéen la. Tey nga naa Mame Ndiaye dafa summee ko, dafa solo, dafa loo. Baye Fall li ñuy def alors, Baye Fall li ñuy def ngeen yaakaar yoon la? Est-ce que c'est normal? Bu leen ma wax loo de, Bu leen ma wax loo li Baye Fall yi def ngeen yaakaar c'est normal, di xëppoo ay suuf, di daanu, di telli telli, takk takk ay affaire ba mu fees dal, ay kiiwu xaalis ba mu fees dal, ngeen yaakaar loolu dëgg la. Bu leen ñuy wax loo waaye ci dëkk bi lañ dëkk, xam nañ ñu mu demee. Bàyyi leen seen diabolisation bi ngeen di def, tegu leen ko fenn. Am Baye Fall yoo xamante ne ay Baye Fall yu correct, yu yaru, yu teey, yu dal, yoo xamante ne doxuñu daray ñàkk fayda. Ñu ngi nekk ci lu am fulla ak fayda ak am jom. Am kilifa yoo xamante ne ñu ngi nekk biir Touba di def fulla, di def jom. Am kilifa yoo xam ñu ngi jàpp ay doomu jàmm di leen biiral, di leen tëddee, di ay sëriñ yoo xam ne ñu ngi jàngale ay xale di leen tëddee. Tey ngeen bëgg a diaboliser Mame Ndiaye ndax lan? Si li mu simmeeku, li mu solo. Mais c'est normal, mu ngi door a dugg biir Touba te xàcc boo gis rek wërsëgu waay la. Tey nag dafa ñëw di won waa Touba ne leen maa ngi nii, mais defu ko parce que dafa bëgg a puukare. Mame Ndiaye bu puukare fii laa koy teg di ko téegal benn par benn, ndax man ragaluma ku Yàlla bind ci kaw suuf. Waaye dafa puukarewul, amul daray puukare. Dafa solo di won waa Touba ay ñi mu ay ak ñi mu nekkal, ñi mu dëkkal, won ay sipo ay ñi ko bëgg ci biir TikTok bi, wan leen ah tey de sañse naa, nii laa sañse bi Touba. Bañ na ko dajalewul xaalisu malet comme kii nga xamante ne mooy Ngoy Fall. Ngoy Fall gis ngeen li mu yor ci ay paquetu xaalis, gis ngeen ko li mu yor ci ay paquet xaalis, gis ngeen ko. Xoolal soxna Aïda Saliou, mu ngi def lu yiw, lu teey, lu dal. Gis nga fii, gis nga fii, barke Rasulullah, lu ñu war a wax ci dëkk bi mën nañ ko de. Ku ci yaakaar ne man mënumaa wax li nekk ci dëkk bi, yaa ngi nax sa bopp. Ragaluma mbindeef bi dox ci kaw suuf, waaye dañuy waxante dëgg te Yàlla rek a tax. Ndax trop c'est trop. Kii doomu jàmbur la, doomu jàmbur la, xale la, xale bu tuuti, juddoogul, demagul fenn. Ngeen xëy di ko ŋawti ŋawti guddi ak bëccëg. Roqay Fall ak Mame Ndiaye dafa mel ni comme ñoom rek ñoo nekk ci TikTok bi. Mais y a combien de personnes qui vivent dans le TikTok? Y a combien de personnes? Doo leen wax ci ñooñu, mais ci ñaar ñii rek ngeen di toog di diaboliser rek, di yàq rek, di yàq rek, di xëy di yàq rek. Tapote leen ndax dëmm yaa ngi fi. Tapote leen s'il vous plaît, yéen ñi fi nekk yépp tapote leen, ñu ngi fi, ñu ngi signalé, il faut ngeen tapote. Ah donc arrêté leen, il faut ngeen arrêté loolu. Ña xoolal kilifa diine bi nga xamante ne bëgguma wax turam, moom nee na kilifa la, day def ñaan, dem takk jabar joo xamante ne sama waay ma nga weex tal, def ay cheveux naturels am, di def lu ko saf, yëkkati xaalisam di def nu ko neex ci biir dëkk bi Touba. Pour quelle raison? Waxu leen ci loolu, maam di door a sanc, ah di bégal xolam, ngeen ne ko déedéet, yow daal doo fi bégal sa xol. Pour quelle raison? Vous êtes qui bay juger doomu aadama? Vous êtes qui vous? Yéenay kan? Wax leen ñi toog biir Touba di yàq biir Touba, wax leen ak ñooñu. Mais ñun ñu xam biir Touba, juddoo ci, yaroo ca, màgg ca, suñu ndey ak suñu baay juddoo ci biir Touba, yaroo ca, màgg ca. Yéen da ngeen ñoo gën a bëgg Touba. Man lu tax may kaas chaque jour ne leen carrément li wër Touba, li wër jumaa ji yëpp dañ ko war a évacuer, benn saret waru faa dox, benn saret waru faa dox, daray saret waru faa dox. Lépp dañ ko war a wërale ay garab, lépp lépp dañ ko war a wërale ay garab. Ay Sénégalais gis ñu leen jumaa ji de mu ngi tàkk. Chaque jour ñu ngi xëy di diaboliser, waaye jumaa ji mu ngi tàkk, jumaa ji mu ngi taa, jumaa ji mu ngi lii, jumaa ji mu ngi laa. Chaque jour ngeen xëy ji duul di dajale. Yéen ngeen nekk ay góor Yàlla nekk biir Touba ba pare war a defar Touba, mais yéen yéen a yàq Touba. Lu sëñ Muntaxa am ci xaalis, lu ñu ko jox ci xaalis rek, yéen au lieu que ngeen ne ko kaa ñu jël ko ñu defaree ko Touba, waaye yéen seen bopp yéenay dul wax sëñ bi li nga xamante ne mooy li am. Yéen ñi jege sëñ bi waxu leen sëñ bi dara loo xamante ne lu am la, lu dul rek fexe rek ci mbaaxam ak ci yërmandem lu ma yor ci xaalis jox leen ko. Ngeen war a defar Touba, mais yéen defar leen Touba. Yéen da ngeen war a interdit Touba, saret du fa dawati ci àddina. Déggu leen ma de, lu wër jumaa ji laa wax de, lu wër jumaa ji lépp benn saret waratu fa dox, benn oto waratu fa dox. Da ngeen ko war a interdit. Ñu xool ba xam sénégalais dinañ dox ay kilomètres pour dem biir Touba wala duñ ko def. Dañ koy def. Jumaa yaa ngi.
Man loolu laa bëggoon ngeen lijjanti ko quoi. Mais ay Mame Ndiaye Savon, ay Ngoy Fall, loolu ce n'est plus l'ordre du jour, parce que ñooñu xam nga comme ni ko waa ji waxee rek, c'est des revanchards, c'est des revanchards de la société. Waaw Dino, maa ngi lay ziar. Donc ñooñu Seen revanche la ñuy jël ci société bi. Xam nga pauvre, nit boo xam ne da nga mës a pauvre, soo demee ba am, bu fekkee amoo tuuti xam-xam rek, da ngay jàppee que ne maanaam da nga war a wone sa doole.
Lu waay am Yàllaa ko ko jox, lu waay ñàkk Yàllaa ko ko xañ. Waaye daal wax yu ñaaw yi nañu ko bàyyi. Waaw, àdduna amul solo, barke Seydina Muhammad, àdduna amul solo. Te boo xoolee ni borom Tuubaa daay mi nga xam ne moom la ñu dem màggale woon, sunu borom jël na ko, kon kenn du fi des. Seydina Muhammad mi nga xam ne moo bind lépp lu Yàlla bind dem na, kon ñun kenn du fi des. Ba yonent bi demee rek lañu war a xam ne àddina kenn du fi des. Sunu maam aadama mi nga xam ne moo tax ñu bind ñu, tubaari kàlla dem na. Kon nag ngeen war a xam ne lii kenn du fi des. Ku yaakaar ne doo dee, yaa ngi nax sa bopp. Dee jombul kenn, xoolul borom alal, xoolul ku baax, xoolul ku yaru. Bu doon xool kon mu xool Seydina Mohamed mi gën ñépp, kon kenn du ko yóbbu. Comme dem na nag, ku yóbbu préparé xam ne dangay dem. Yal na yéex lañuy ñaan, yal na àpp soree. Eva, yal na nu dëddoo jàmm, yal na nu dëddoo jàmm ak salaam. Xoolal ñu dem ci TikTok bi rek, xale yu ndaw, ay xale yu tuut, dégg naa am na koo xam dafa accidenté. Mu ngi noonu nag. Kon nag ku yebu rafetal rek, da ngeen bàyyi wax yi ñaaw yi ngeen di wax. Ku nangu nag ñu jël tuuma teg ko ci sa bopp nga di ko dëggal, yaa xam. Fii kenn reyu kenn, Yàlla mooy rey doomu aadama. Na Maam Njaay jénn jaale Eva ak seen waa kër fii ci TikTok bi, ñépp xam ne jaale na ko, moo gën a rafet daal. Man daal su ma sañoon loolu lay def. Moomu ma xelam nag, moomu ma jën moom, waaye lu rafet laa wax. Barke Seydina Muhammad, lu rafet laa wax de, ndax après mooy tax buñ la buuxee, nit ñi di la buux naan la lii ak laa ak laa, ngay nga yore sa naqar ba pare ñu di la buux nga nangu ko, loolu yow yaa koy teg sa bopp. Waaw kay, génneel nga jaale mu jeex. Saytaane yi dégg naa leen ñu naan xanaa duñu génn jaale, xanaa duñu génn lii. Ma am lu muy wax, lu muy wax lu dul maa ngi koy jaale, lan la? Lu muy wax lu dul maa ngi koy jaale ni ñëpp di jaalee nit, loolu lay wax. Ah, lu muy wax leneen daa moom bakkanu kenn. Eh waaye bàyyi leen yooyu, waaye ngeen di wax, waaye xuloo nit terewul mu dee, ñàkk xuloo nit terewul mu dee. Chaque jour nit ñaa ngi xuloo ci biir kër yi, bàyyi leen seen yi ngeen di def. Waaw kay, bu fekkoon ku xuloog nit mu dee tubaari kàlla, kon ñëppay dee. Ndax man chaque jour ma xuloog nit tubaari kàlla te taxumaa dee. Chaque jour nit wax ma lu ma naqari te taxumaa dee. Bàyyi leen loolu, Yàlla moom bakkan moo koy yóbbu. Ñu bari duñ ko ko wax nag, ñu bari duñu jénn wax nag, dañuy bëgg ñu di ko xas ni ak di ko wax waxi nit yi muy metti si moom. Na jénn mu ni maa ngi jaale Eva, yal na ko Yàlla yërëm, loolu mooy dëgg. Waaw kay, lii soo biis kase la woon, barke Seydina Muhammad, te man gëm naa ni soo biis kase la woon, nekkul si xolam. Lan mooy loolu? Nanu ko wax ay mbokkam, nanu ko wax mu génn jaale, parce que après mooy tax day ñaaw. Waaw kay, massa indiwul néew bi, waaye sedd na xolu ñu ay mbokku néew bi, mu woo leen mu jaale leen, loolu dara. Waaw kay, fii nit yàgg na fi xuloog nit. Waaw kay, ndegam kër yee am coow, waxuma la ak TikTok bi. Nit ñi TikTok bi ku leen déggal, barke Seydina Muhammad, barke yonent Yàlla, sokook noo stress ak doomu xaraam yooyu, ku leen déggal, ku leen déggal, barke Seydina Muhammad, dangay ñaaw ci xare bi. Te ñooñu koy wax ñooy waxaat, ñooy jénnaat ni jaalew ko, ne leen nag jénn def vidéo bés xolom mu jaale ko. Nit dinga ko kenn, nit dee kenn du ko yéene nit. Barke Seydina Muhammad, dee kenn du ko yéene nit. Nit mën ngaa rayanteeg moom, bu feebaree sax sa yaram daw, danga koy yërëm. Barke Seydina Muhammad, waxuma la ak dee. Loolooy dëgg. Bu ko kenn téye, na jénn mu jaale Eva Solution te Xam ne lii jeex na, soo biis kase la woon te jeex na, ñi ñi fàtte woon nañ ko ba dem màggali, Yàlla ñëw ak ay mbiram. Ñu bari nag duñ ko nangoo wax parce que dañuy bëgg nit ñi di ko xas, dañuy bëgg nit ñi di ko wax wax bu ñaaw. Man tëb, man sama dëgg dama ko nëbb, damay wax dëgg te Yàlla tax. Waaw, ñu bari dañ may ree, mais bëgguñu la. Bu ñu sañoon tey jii ñu lay wax lu wax yi rëy, di la tuumaa lu rëy, seen xol di seet, duñ la mës a wax jénnal jaale, déedéet, duñ la ko mës a wax. Dañuy bëgg nga noppi tubaarikàlla, coow li di dal ci sa kaw, te loolu boo ko nangoo yow la. Defal vidéo nga jénn nga jaale. Waaw kay, looloy dëgg. Fii kenn jiiñu la fi dara, ay doomaraam donc ñoo xamante ni tekkiwuñu dara ñooy ñëw di tuumaal nit ñi. Kenn jiiñu la fi dara ndax royo moomoo bakkanu kenn ba di ko yóbbu, Yàllaa moom bakkatu ñépp. Fekkoon wax ay wax mooy rey nit, tubaarikàlla masàllaa, ñun ñi kenn du fi des, ndax chaque jour nit ñi xas ñu, chaque jour nit ñi wax ñu lu ñu naqari. Wax reyul kenn. Waaw kay, te waxoo fi sax lu jan di rey nit. Dangaa ñaaw ak yooyu yàgg nañ ko waxante ci TikTok bi. Dangaa ñaaw yàgg nañ koo de waxante ci TikTok bi. Chaque jour ñu jénn ñu la dangaa ñaaw, sa gémmiñ gu gudd ak lu ne ñu wax la ko, taxul nga dee. Lan mooy loolu? Du ngeen bàyyi li ngeen di wax. Ay leen loolu, waaye li ma wax loolu mooy dëgg. Maam Ndiaye sax lu amul luñ ko waxul fii ci TikTok bi, bun fokkin ngaak dangaa ñaaw ak sa taati ndaw ak bu fekkoon loolay rey nit kon lu nekk ci TikTok bi ba léegi. Man mii su chaque jour nit wax ma dangaa ñaaw, chaque jour nit wax ma wax bu ñaaw bu ma naqari. Waxuñu fi, tudduñu fi buy privé nit, tuddul sëyam, tuddul ay doomam, tuddul dara. Kon yéen waru leen a nekk nag naan da ngeen koy jël tuuma bi di ko teg ci kawam. Tuuma dafa rëy, bàyyi leen loolu. Waaw kay, dangaa ñaaw loolu daa mën a rey kenn. Nanu ko ñaanal Yàlla yërëm ko te yeexe ñu. Yàlla moo moom jaamam te mooy yóbbu, te bu yóbbu jaamam du tàggu kenn. Nit du dem ngeen jël dara di ko taqal ci ginnaaw nit. Waaw, ci moom lay mitti, wax dëgg Yàlla. Nit du dem, nit du dem ngeen di jël ay ngeen di tuumaal nit ci ginnaawam. Wallaahi fa mu nekk da koy metti. Barke Seydina Muhammad, ñi ngi noonu di nodd. Nit du dem ñuy jël dara di ko taqal ci ginnaawam. Yàlla moom moom jaamam, moo ko yóbbu. Liñ ko war a defal rek mooy ñaanal ko kese la soxla, soxlawul leneen, soxlawul ay détails. Moo tax siiw du jàmmi boroom. Boo gisee nit ñi di ragal siiw, lii kese la. Il lieu doo demee, il lieu ñu bàyyi la nga reposer en paix. Non non, ñaanal la déedéet, ndax ñoom ay mbokkam sax nee nañ dañoo bëgg ñu ñaanal rek, ñaan kese lañ ko soxlaal, soxlaaluñ ko dara. Léegi nag yéen ñoom Sokono stress doomaraam yooyu ak ñeneen ñi nekk ci TikTok bi taal seeni live naan dañoo harceler nit, dañoo harceler nit. Bàyyi leen loolu waay, bàyyi leen loolu. Yàlla mooy rey. Yow de dinga ko lay ak sunu boroom. Yow mii def 77 bi, xawma ba suut ba bat soo xawma dinga ko rey ak sunu boroom de. Barke Seydina Muhammad ba.
Man ay Mame Ndiaye Savon yooyu duñu sama problème de, franchement duñu sama problème. Ay ñoom Ngoy Fall, man ñooñu duñu sama problème, parce que ñooñu c'est des tonneaux vides. Maanaam nit ku nekk, maanaam li la jomb rek loolu ngay wone. Nit ku nekk li la jomb loolu ngay tiitaroo. Man ñooñu awma ak ñoom problème, parce que xam naa ne ñoom li ñuy def dañ cee toll rek. Ay Mame Ndiaye Savon, ay Ngoy Fall, xaalis bi seen xaalis la, nañ ci def lu leen neex. Merci beaucoup, c'est des revanchards de la société. Merci beaucoup. Donc ñooñu seen xaalis nañ ci def lu leen neex. Man bu ma ci amee lenn lu ma naqari mooy Touba gañ koy defee rek moo ma ci naqari, mais à part ça nañu jënd ay tonnes or di ko takk, c'est pas mon problème. I don't give a damn.
77 wallaahi di nga ko laweeg sunu borom. Bu la ko baalul lii nga ko waxal, boo la ko baalul, boo la leeree ni Yàlla dina la ko wan si àddina rek muy dëgg. Billaahi bu jàppee ba sell mu jàkkaarloog Yàlla sunu boroom, wallaahi képp ku si wax lu la wóorul da nga des ci ay tolof tolof ak i métit métit ba xëy dee. Xamu leen tuumaa doomu aadama nu mu mel. Parce que Seydina Muhammad, boo tuumaalee nit lu mu deful, mu jàpp ba sell julli ñaari rakka, Ni lii ñu may tuumaal te laalew ma taqew ma, képp ku ma ci tudd Yàlla na ma Yàlla atteeg yow. Barke Seydina Muhammad, balaa am 40 guddi yow di nga gis lu la jaaxal. Xamuleen nag tuuma, man damaa ragal tuumaal nit. Man sama xel su demee si lu ñaaw sax tubaarikàlla damay wax astafurlaa, téeméeri astafurlaa, ndax tuuma dafa garaaw. Xamuleen ko nag, xamuleen ko de. Ok, man duma fóotit, duma nangu koy ñuy injustice kenn ci loo xamante ni affaire àdduna kase la woon. Kii dafa dem ci këru dëggam, kon bu ci kenn ñaaw, bu ci kenn wax loo war ta wax. Bu doon showbiz la mu nekk ci réew mi ba tey ñu ngi showbiz ak a wax, mais lii dafa nekk, dafa sérieux. Waaw, dafa sérieux. Waaw, nanu baalunte ak tey waxante yu baax te xam ne àdduna amul solo. Loo fi gis si nii rek lay mujjee. Ku xamoon ne boo tuddee nit tubaarikàlla du fi defaat 40 guddi dootoo ko tudd. Barke Seydina Muhammad, mais dee du tàggoo. Bu doon tàggoo tubaarikàlla lu waaye wax nit balaa dem nga baal ko àq. Barke Seydina Muhammad, su fekkoon lu waaye wax nit dangay xam ne kii day dee balaa dem. Barke seede Yàlla, wallaahi balaa dem nga baal ko àq ba mu ne la baal naa la. Ndax àq dafa ndaw, àq dafa sew. Mais nag kenn xamul ñi nga tooñ ñu dee yi bari na te baal woo leen àq. Ñi lebal nit xaalis, lépp xaalisam toog ci mu xëy dee te xamuñu fu nu koy fayee bari na. Moo tax Yàlla mooy àtte si yërmandeem te Yàlla na Yàlla àtte si yërmandeem. Maa ngi fay live bi. Maam Ndiaye nag su ma sañoon mu jénn def vidéo jaalem Eva Solution ba mu jàpp lii sénégalais yi di wax. Parce que Seydina Muhammad, ndax soo bis dong la doon def ak affaire jaay, bu ko rëyalee mu rëy, bu ko oyofalee mu oyof. Parce que Seydina Muhammad, kuy mbokkam na ko wax na ko oyofal ba mu sedd. Ñii ay waxkat lanu. Barke Seydina Muhammad, bu lii amul woon sax dinañ ko si taqal, waaye moom mooy am fullaam am faydaam boo waa kër ñoom Eva jaale leen, jaale ko si TikTok bi, affaire yi sedd ci moom mu sedd, ñu ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana. Loolu dong la. Mais bu toogee nii toog nii naju amee naqaram ba pare nit ñi toog di ko wax lu ko naqari, barke Seydina Muhammad day gën a metti. Barke Seydina nag te jege ko, ñu bari nag duñ ko nangu mu wax ko, ñu bari duñu nangu mu jaale ko. Xam nga lu tax dañuy bëgg bu lii paasee ñu jënnaat waxaat yeneen. Moom moo ko war a bañ. Bu ko xësee ba jaale rek mu sedd ci moom. Barke Seydina Muhammad maa ko wax. Bu xësee ba def vidéo am jaale ko mu sedd ci moom, affaire bi jeex. Mu ñaanal ko, defal ko ay lixsax, baalu ko àq ci lim ko musa wax lépp. Yàlla yërmandeem yaatu na. Barke Seydina Muhammad, yërmande Yàlla yaatu na, ndaxte Yàlla xol kase lay fay.
Dem na bañ na ko, wax na leen benn paa la xam depuis muy xam paa bi boobu xale la, paa bi di ko jàppale, paa bi di ko defal ay ñaan, di ko may. Maam na leen man du ma dem sëriñ parce que man am borom rab laa, lépp lu ñëw rek daf ma koy wan. Mais pourtant li mu leen wax dëgg la, man dama fees dell, lépp laay gis man, lépp Yàlla suñu borom daf ma koy wan, parce que ku ci nekk ak lu Yàlla def ci yow. Mais ngeen bëgg a toog di diaboliser doomu jàmbur bi, di ko jiiñ ay dafa rey nit ak dafa liggéey doomu jàmbur, moo xuloog moom, moo ko wax kàddu yu ñaaw, dugg na fi gi ay góor yu ñàkk fayda, ay góor yoo xamante ne dafa mel ni comme ñoom yoratuñu ay dambal, toog di nekk di yàq doomu jàmbur, di ay jigéen dugg ci live di wax di n'importe quoi. Ah, amul ku mu mënti doon laa lay wax ne ku mu mënti doon, Mame Ndiaye Savon nga dégg mu wax ci yow kàddu yu ñaaw, dama ne porte ko plainte, porte ko plainte, bu ko may dara, porte ko plainte, parce que trop c'est trop. Yéen boo leen bëggee Touba changer, mën nañ ko changer, ñun ñëpp dañuy bokk ndey ak baay ñu changer Touba, te Baye Fall du ñu yëngu, ñun ñooy yëngu, ñun sénégalais yi bëgg Touba, ñun ñooy yëngu changer Touba. Mais xoolal keroog soxna Aïda Saliou bu Sëriñ Béthio Thioune, yal na Yàlla guddal fanam, nit ku gore, nit ku baax, nit ku tabe, nit ku yiw, ay taalibe ma andi ay malet, bu leen neexoon ñuy baatare, mais defuñu ko, dañoo andi ay maletu xaalis ci yarat ci teggin, ñëw jébbal ko seen sëriñ muy soxna Aïda Saliou, ñu ñëw jébbal ko ci yarat teggin, deful daray bruit, deful daray ñàkk fayda.
Daray ñàkk fayda soxna Aïda Saliou defu ko. Lépp mu ngi ko def ci yar ak ci teggin. Kan moo gën a bëgg soxna Aïda Saliou Sénégal? Dama leen laaj, kan moo ko gën a bëgg Sénégal? Dafa bëgg Sénégal. Taalibe yi mu am mooy moo naqari sénégalais yi bari. Ñu bari taalibe yi mu am moo leen naqari. Waaye billahi day gën di yokk. Day gën di yokk. Day gën di yokk parce que xol bi set na. Am na yërmande, bëgg na sénégalais yi. Bu gisee sénégalais bu nekk ci loo xamante dafa métti, day yëkkati alalam jox la. Bu leen ñu wax loo, ñun xam nañ lu bari ci dëkk bi, dañoo ne cell rek bàyyi. Man du ma bëgg di wax parce que xam naa suma bopp. Mais ay jigéen yu ñàkk fayda naa la man Touba laa bëgg, Touba laay mbubboo, Touba laay, ñooñu gëmuñu Touba. Ñooñu lu ñu gëm mooy génnee kàddu yu ñaaw seen làmmiñ di ko daggal ay saagay ndey ay sénégalais, di xas ay sénégalais, di wax di n'importe quoi. Ñoom ñëpp di xas Mame Ndiaye, Mame Ndiaye leen gën. Ñoom ñëpp di xas Roqay Fall, Roqay Fall leen gën. Ñoom ñëpp di xas bébé Eva, bébé Eva moo gën seen ndey yi, gën seen baay yi. Ndax ñoom au moins ñaanuñu kenn, saraxuñu kenn, yalwaanuñu kenn, ñu ngi am jom di xëy di liggéey guddi ak bëccëg. Tey bu nekkoon yéen bëgg ngeen Touba dëggantaan, barke Rasulullahi du am moins de 24 heures ngeen jëmbat Touba bi yëpp ay garab, bale dëkk bi yëpp ba mu set. Ñaata Baye Fall ñoo nekk biir Sénégal, tëb beeg dal beeg fecc beeg tëll tëll bi ñuy def, ngeen yaakaar am na sens? Ban sens la am? Ba leen ñuy wax loo ci dëkk bi lañ dëkk. Ban sens rek la am li Baye Fall yi di def biir Sénégal? Ban sens la am? On se dit la vérité. Est-ce que Yàlla daf ñoo sàkk pour ñuy tëbaka dal di baara mbay di baqar ñi? Yàlla daf ñoo ko sant? Yàlla santuñu ko. Yàlla dañoo sant pour ñu jaamu ko, di def lu baax, di wax lu baax. Dëgg la, dañoo am ay rëcc-rëcc, waaye si Yàlla santuñu Baye Fall yi ni ñuy def di tëbaka dal di tëyax, jàkkaarloog sa sëy naan ko di tëyax. Pourquoi tëyax? Pourquoi tëyax? Pourquoi rek tëyax? Jàkkaarloog sa sëriñ naan da ngay tëyax. Pourquoi tëyax? Pourquoi? Nit ñi dañoo am jotu nekk fi naan dañuy tëyax. Tey Baye Fall li ñu war a def tey ak sénégalais yépp, dama ne dañoo war a ànd bokk ndey, ñu bokk baay. Dañoo war a ànd bokk ndey bokk baay. Ñu ne tey de wax dëgg Yàlla fii kenn du fi tëyax, kenn du fi fecc, ñun ñëpp ay génn ci mbedd mi, sénégalais yépp ay génn ci mbedd bi, dañuy bale Touba bi yëpp, dañ koy bale ba mu set wecc, jëmbat yëpp ay garab, lépp dañ koy jëmbat ay garab. Barke Rasulullah, Touba day mel ni jama, day mel ni jama. Ñu ne tey journée bii journée lan la? Journée débouché canal yëpp, ñëpp génn débouché canal yi. Ñu ne journée bi journée lan la? Dañuy dem ca géej gu gën a jege, ñu jël ay xeer andi ko, rangele ko, defar ko ba mu rafet. Tey yéen yéen a mën a defar biir Touba tey, yéen yéen a ko mën def, waaye talu leen ko. Fecc moo leen gënal loo leen mën a am. Boo leen jógee naan sëñ bi, sëñ bi lii, sëñ bi lu nekk ngeen laaj ko sëñ Mountakha. Yéen da ngeen ñëw rek sonal sëñ Mountakha, dafa moo gën a sonn. Mountakha Mbacké moo gën a sonn ci lu Yàlla bind biir Touba. Ci kilifa bu day noonu nekk mag, ngeen war a am ci moom yërmande, waaye boo leen jógee di ko use, di lekk xaalis bi, di def lu leen neex, xam nañ lépp de, di def lu leen saf, amu leen yërmande si sëriñ Mountakha. Lu am problème bu am mu génnee, xoolee inondation bii rek, léegi nga gis ko mu génnee xaalis, léegi ngeen gis ko mu génne, parce que moom bu sañoon kenn du jàmbat dara, bu sañoon kenn du am problème. Waaye yéen jàppalewu leen sëñ Mountakha. Boo leen ko jàppaleen di ngeen jëmbat Touba bi yëpp ay garab, xeer yi nekk ci mbedd bi yëpp ñu dindi ko, xaalis bi nga xamante ne yéen a ngi koy dugal ay maliti maliti alal, ay malet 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 malet. Jël leen malet yooyu ngeen godorone Touba bi yëpp, ngeen interdit oto yi di dugg biir Touba. Lépp lu wër jumaa ji ngeen interdit oto bu fay dugg, saret bu fay dugg. Ngeen xool ba xam Touba Sëriñ Bamba mi fa nekk dina kontaan wala du kontaan, ci lay gën a bëgg, ndax ci lay naan ah jaamu Yàlla ji ñu ngi dox ak seen tànk di dem. Ñun loolu lañ soxla biir Touba, waaye soxla ñu biir Touba ay fecce ka tëbaka dal, ay tëyxantal, ay baatarante xaalis, soxlawuñu loolu, soxlawuñu ko. Donc yéen da ngeen di nekk seen live bi au lieu que ngeen wax li nga xamante ne mooy am important, mais da ngeen nekk fii di diaboliser ay Mame Ndiaye Savon, ay yu kenn xamul. Pour quelle raison? Pourquoi? Ci ay jigéen yoo xamante ne da ngeen xëy di wax di n'importe quoi. Arrêtez ça.
Arrêté leen loolu, may leen nit ñi jàmm. Sénégalais yi sonn nañ, sénégalais yi damm nañ, sénégalais yi tàyyi nañ ci ay détails yi ñàkk fayda yu amul bopp amul genn. Mame Ndiaye Savon du reykatu nit, Roqay Fall du reykatu nit, duñu ay reykatu nit, Bébé Eva duñu reykatu nit. Musuñoo dem ci sëriñ ba teg turu diw. Bàyyi leen doomu jàmbur bi mu tëdd en paix, mu reposer en paix. Il faut que ngeen may doomu jàmbur bi tranquille, mu reposer en paix. Yéen yéen a tal liggéeyante parce que loolu moo nekk ci seen bopp. Mais Mame Ndiaye Savon talul liggéey kenn, Roqay Fall talul liggéey kenn, amuñu jotu liggéey kenn. Mame Ndiaye lu mu nar a liggéey kenn, mu dem jënd ko or, jënd ko yére, toog sañse ko, bégal ko ay fansam. Keroog Mame Ndiaye Savon dafa def live, mu ne xale jigéen ñi leen ñu nekk Touba, ñëw leen ñu photo, ñëw leen ñu photo, ñëw leen ñu photo. Mu am ñu ñëw, ñenn ñi commencé bari, ñu bloqué porte bi. Mais am na ay xale jigéen ñi def vidéo di wax di n'importe quoi, naan leen dugal leen ko ci TikTok bi. Moom moo waxoon nañ ñëw këram ñu photo. Waaye lan lañ def? Dañoo lekk rek, c'est bon, c'est bon bi moom saf na moom. Waaw, saf na moom kay. Dañuy ñëw ci TikTok bi di jaay maanaa, waaye ku ñëw seen buntu kër yi ñu toroxal la. Déggal kàddu yu ñaaw yooyu. Fan ngeen mësee gis Mame Ndiaye fu mu toroxalee doomu aadama? Du toroxal kenn. Waaye nag bu ñëpp duggee ci biir kër gi, fan ngeen di xaje? Fan ngeen di xaje? Est-ce que jar na vidéo bay dugal ci TikTok bi pour rien que pour diaboliser quoi, ci ay jigéen, ci ay jigéen, pour diaboliser juste seen moroomu jigéen, pour yàq juste seen deru moroomu jigéen? Loolu rek doy na leen sëkk ak barke. Ñee toog ci live, sa toog seen live naan Roqay Fall moom kay li deew xale bi génnu ci, ndax moom moo ko signalé, moom moo wax ne waa xale bi dafa feebar feebar metti di ay duulkat. Kooku moom mënul doo wax lu lay dugg moom, ndax ku bañ la bañ la ba tëj sa raq moom, kooku mënul la wax lu lay dugg. Kooku moom teg ko na la à côté te xam ne moom du mës a baax te du la mës a bëgg. Olof nag wax na ko, ku la mës a bañ du la mës a bëgg, ku la mës a bëgg du la mës a bañ. Donc nag dimbal leen doomu aadama yi. Bébé Eva sonn na, problème bi moom non mu ngi ci takk rip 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 te deful waxul. Àndoon nañ, xuloo nañ, werante nañ. Mooy vidéo bi nga xamante ne moom laa am dem ba dugal ko, mooy vidéo bi. Xuloo nañ, mooy vidéo bi.
Sa bopp moom moo gën yi. Man xaw ma lu tax sénégalais mu mën a jox boppam importance bu nekkul ci moom. Xaw ma lan moo tax sénégalais mën a yëkkati, mën a yàq nit pour yëkkati boppam.
Mooy vidéo bi.
Man bu dul bébé Eva.
Lii xuloo la woon ci ñoom ñaata, jeex na, yàgg na. Xuloo la woon ci ñoom ñaata, jeex na, yàgg na, takk takk takk, jeex na, takk, jeex na. Xuloo la woon. Léegi nag lii ngeen bëgg a rappeler nit ñi naan waaw waaw moom kay moom am na fu mu jaar, liggéey na ko, dugg na fii, génn na fii, fii la xari jaar, fii la mus bi naanee diwliñ. Dama ne du dëgg, du yoon, tegu leen ko fenn, du fenn foo leen ko teg, lu fu leen neex rek, foo leen ko teg, lu fu leen neex rek kese, fu leen neex rek ngeen ko teg. Kii dem dem na. Tey jii la sénégalais yépp war a dem fële ca Tiwaawan. Tey sénégalais yépp war a dem ca Tiwaawan tey, dem ñaanali ko Yàlla. Sénégalais yépp war a dem Tiwaawan tey, ñépp dem ñaanali ko suñu borom, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, dee nekk noflaayam. Loolu lañ soxla. Waaye soxlawuñu li nga xamante ne mooy da ngeen di toog di diaboliser, di wax kàddu yu ñaaw yoo xamante ne amul bopp amul genn, rafetul, jekkul. Moom it dafa am ay njaboot. Taf bi ngeen koy taf di wax ci moom di n'importe quoi, soxlawu ko. Nit bu dee dañ la naan la waxal ko lu baax, même boo ko xamalu lu baax sa waxal ko lu baax. Waaye yéen yéen a ngi toog ci deru jàmbur di wax, surtout yéen góor ñi. Gis naa ci nag ay góor ñu bari toog, ñu bari, góor yi baree bari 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 ñuy wax rek. Mame Ndiaye Savon, Roqaya Fall, bébé Eva, ku ne di wax, ku ne di wax. Xam leen ne yéen a ngi tooñ ay gor, xam leen ne yéen a ngi tooñ ay garmi, yéen a ngi tooñ ñi nga xamante ne ñoom ñooy investir biir Sénégal. Yéen investi wu leen biir Sénégal, investi wu leen dara biir Sénégal, dara investi wu leen ko.
Amu leen lenn loo leen def biir Sénégal. Roqe Fall mu ngi def biir Sénégal te yëgu leen ko. Mame Ndiaye Savon mu ngi def biir Sénégal te yëgu leen ko. Bébé Eva mu ngi def biir Sénégal te yëgu leen ko. Ñoom ñëpp ñu ngi investir biir Sénégal, yéen investir wu leen. Lu toog seen TikTok yi rek di yàq ay gor, di xas ay gor, di toroxal ay gor, di sosal ay gor, loolu rek ngeen fi nekkee. Arrêté leen, il faut que ngeen arrêté lii. Yéen jigéen ñi ñàkk jom yi, dellu si waat leen seen xel, ngeen am jom, am fulla, te ngeen bàyyi seen moroomu jigéen ñuy toog ci ay live di leen saaga, di leen xas, ngeen di toog di applaudir, di dugg di wax seeni xalaat. Ba leen loolu rafetul. Bu leen fàtte, Olof wax na ko, ëllëg du añ du reer, waaye lu mat sedd la. Te bés ngi ca bés ya nag, bés ya ma nga ca bés ya, lu jara bàyyi xel la. Suuraale leen que ne Yàlla mu ngi leen di gis. Tuuma baaxul. Nit loo ko bettul, loo ko gisul, bu ko ko tuumaal. Loo fekkewul, gisoo ko mu koy def, bu ko ko tuumaal. Yàlla moo tax Yàlla sàkk sutura. Lu tax Yàlla war ñu ne, wax ñu ne sutura baax na. Moom mi def asamaan bëccëgee mu leer naññ, bu guddee mu lëndam kiir kuraas. Lu ko waral? Parce que Yàlla suñu borom sutura la bëgg. Bu nekkoon lu waay xamal doomu aadama teg ko ci pénc, kon musiba am. Nañ ànd ak sutura, nañ jéem a jàpp suñu Sénégal gi, jàppale suñu ndaw ñi ñu mën a am liggéey. Inondation bii di ñëw bi am nii, ñun sénégalais ñun ñoo war a génn dox ci inondation bi, lijjanti inondation bi, def le tout pour inondation bi mën a jeex. Il faut que ñu jàppale suñu jeunesse Sénégal gii, ndax bëgg nañ liggéey yi baax, bëgg nañu tedd, muy góor di jigéen di mag di ndaw, bëgg nañoo liggéey. Nañ focaliser wu ci loolu. Kon ne ñu nekk ci live bi, sama waay, ah jokkal Madior, ah kii moo ko liggéey, kii moo ko sànni kort, kii moo ko lii. Mame Ndiaye, da ngeen mës a gis Mame Ndiaye fu mu sànnee benn doomu aadama kort? Mës ngeen ko gis? Musu leen ko gis. Musu leen gis Roqay Fall fu mu sànnee kenn kort? Musu leen gis bébé Eva fu mu sànnee kenn kort? Ah, nit la Yàlla bindee mu soxor, bu la bëggee def lu ñaaw dala koy def. Nit dalay xool bañ la rek, xëy def la lu ñaaw, parce que doomu aadama la Yàlla bindee mu ànd ak iblis ci kawam. Iblis moo nekk ci xolu doomu aadama yi, te loolu dafa war a deñ. Ñun waruñoo lëkkaloog iblis, waruñoo xaritoog iblis, waruñoo nekk ak moom. Déedéet, iblis dafa war a dem ca xaj, ñun ñu dem ci yoonu siraatal mustaqim kese. Ak iblis lu mu am doole am doole, ñun ñoo ko ëpp doole, ndax ñun dañuy jaamu Yàlla, xam Yàlla, ah bëgg Yàlla suñu biir xol bi. Donc nag boo bëggee Yàlla sa biir xol bi di julli kay, waroo jël doomu aadama di ko tegal naqar, di ko wax ne ko yaa def li, yaa def li, te fekkee woo ko. Loo fekkewul bu ko waxal nit ki, loo fekkewul bu ko waxal doomu aadama bi, bu ko def. Gisoo ko, yëgoo, tinoo, bul fekk, bul wax, bul wax, bul wax mukk li nga xamante ne dara leeru la ci. Suuraale leen, dee am na. Tey ki dem tey jii lañ koy denc. Bëgg ngeen ko, yërëm ngeen ko, fonk ngeen ko, dagg leen seen paas ngeen dem Tiwaawan. Dagg leen seen paas ngeen dem Tiwaawan, dem jaale ay mbokkam. Sopp ngeen ko, dagg leen seen paas ngeen dem Tiwaawan jaale ji ay mbokkam. Tey Mame Ndiaye Savon day dem jaale ji, xaw ma tey de, xaw ma suba, waaye dina dem jaale ji, parce que xolu jullit la yor. Roqee Fall munul dem jaale ji, waaye dina woote téléphone ba jaale ji, dina yónnee dërëmam ba jaale ji. Bébé Eva aussi noonu, parce que xuloo la woon, réeroo la woon, waaye duñu ay noon, duñu ay noon. Diabolisation bi ngeen di def nii yëpp pour rien que pour Mame Ndiaye bañ a dem jaale ji, parce que gis ngeen ne bi dee bi amee ba tey Mame Ndiaye génnul, ndax dafa jaaxle, parce que lu la bett mën la, lu la bett mën la, parce que xalaatuloon ne moom kii dina dee nii à ce point, gaa dee bu gaaw. Man mi di wax ak yow, man xaw ma ko, mais xalaatu moom ne kii dina dee dee bu gaaw. Lii yëpp pour bañ Mame Ndiaye Savon dem jaale ji, mais wallahi dina dem jaale ji bu soobee Yàlla ak yonent bi. Dina dem jaale ji, dina taal otom ànd ak ay nitam, mu dem ba foofu, mu dem jaale ji. Fii ñaata nit ñoo xuloo ci TikTok bi? Ñaata doomu aadama ñoo xuloo fii ci biir TikTok bi? Te terewul juboo nañ, xewle am ñu demalante. Ah, mais yéen mam moo leen di déranger quoi, yéen mam moo leen di déranger. Maam kise da ngeen di saaga ndeyam, di saaga baayam, di saaga ay mbokkam, di ko xas, di ko traité de tous les noms, Rokhaya Fall noonu. Ah, chaque fois ngir Yàlla, ah ay góor na lëng, dem leen liggéey ji, dem leen wuti leneen loo leen def, ah dem leen wax ci loo xamante ne l'avenir du Sénégal la. Mais vous êtes là en train de diaboliser, diabolisation boo xam ne kenn xamul lan la. Ah, pourquoi? Pourquoi?
Kañ ngeen di changer? Kañ rek ngeen di changer? Ngir Yàlla, nekk leen ci jàmm. Yàlla ñu Yàlla may ñu yendoog jàmm ak salaam. Loolu rek laa amoon li may wax, parce que dafa naaysul, waaw, dafa rafetul, waaw, jekkul, baaxul, amul benn important bu ci am. Waaw, benn important bu ci am amu ci dara, lu baax amu ci. Waaw, li ñu war a waxtaanee biir Sénégal bari na, waxtaanee biir Sénégal bari na. Xoolal kii ñëw kër jàmm ne danga koy taal, nga ñëw kër jàmm nga ne danga koy taal, ah, nga taal daw. Yàlla ji ne la déedéet, dangay ñëw taxaw di ko di jéem a tegaat taal bi, Yàlla boole la ak sa taal beeg yépp, taalaale la nga dee benn yoon. Moom la waa ji def, gis ngeen, xool leen ko. Xam nga mu ngi ni di jéem a taal na, mais tàkkul. Gis nga léegi Yàlla taal na ko, boole na ko lépp, mu taalandoo ko, parce que soxor baaxul. Olof nee na yéene nekk borom ma cay fanaan. Maam nag yéenewul kenn lu bon. Roqee Faal mi Yàlla faale yéenewul kenn lu bon. Bébé Eva mi nga xamante ne yaru na, tey na, jongama na, góor gu ko xool léegi bëgg ko jabar ndax jekk na. Mais ñooñu amuñu xolub ki ñaan na. TikTok bi xuloo rek moo ci am, waxante lu ñaaw nii rek moo ci am, mais kenn du ko denc sa biir xol. Bu doon loolu kon man ma denc ko. Man ñaata nit ñoo ma waxal lu bon, te aka maa mën a génn tontu leen, aka maa mën a génn defante ak ñoom ba lu ma ci am jël. Ba fi ma toog fii biir France, fii laay toog porte plainte biir Sénégal, teg sama xaalis jël jaarale ko fépp fi ma koy jaare, wut sama avocat ak lépp, ñu déposer plainte bi comme ni ma defoon ñetti ñooy ba ne leen ràpp ci kaso bi. Mën naa koo def ku Yàlla bind ci kaw TikTok bi, mais dama amul temps boobu, aw ma jot boobu. Bu nekkoon lu waay def la rek nga génn tontu, nga defante, kon du sotti, du sotti, parce que am na ñoo xamante ne seen xol yi comme ay safara, ñeneentewuñu kenn jàmm. Kii di nga ko gis naa da nga koy yéene lu bon. Kii di nga ko gis naa da reykatu nit la. Di ngeen gis Roqay Fall naa ko reykatu nit la. Kii da koo tal, kii ambiance la tal, nu mu mën a xumbalee, nu mu mën a def ay bruit da koy def, mais doo dégg mukk ñu ne la moom moo rey doomu aadama, wara moo liggéey, wara moo toroxal doomu aadama, wara moo ko def lu ñaaw. Jamais. Déedéet, kii ambiance la xam, foo la xam, ree la xam, bége la xam. Moom ak maam ñoo yem képp képp, ñoo ca yem. Donc nag keccet leen ñaari doomu aadama, ñetti doomu aadama yi, keccet leen, keccet leen si seeni détails ñàkk fay leen ngir Yàlla. Wasalaam, nekk leen ci jàmm, jërë ngeen jëf. Yàlla nañu yendoo ak jàmm ak salaam. Li leen di déranger rek mooy or yi maam takk, sañse yi mu takk, moo waral ngeen jël lépp ba koo diaboliser, jaarale ko biir Touba. Touba l'année prochaine bii di ñëw, organisation bu rëy lay doon, organisation bu rëy lay doon. Te ñan ñoo koy organiser? Mooy ñun sénégalais, ñun ñoo ko war a organiser, ñun ñoo ko war a organiser. Li wër Touba bi yépp, oto dañ koy interdit, dootu fa amati. Police jël ci responsabilité am, armée taxaw, parce que nag màggal Touba chaque année day gën di bari nit, macha Allah, parce que sëñ Bamba ko liggéey nag, Sëriñ Bamba ko liggéey. Wala yëgu leen loolu? Billahi wallahi taalahi, xamu leen waaja. Boo leen xamoon Sëriñ Bamba di ngeen tëj seen làmmiñ, mais xamu leen ko. Tey li ma waxoon barki dem sama vidéo moo nekk tey. Police Sénégal tey ñoom dañoo war a tëj lépp loo xamante ne ngay dugg ci biir Touba rek, dañ ko war a tëj. Kenn oto du dugg, benn oto du dugg, benn saret du dugg. Contrôle. Xoolal ci Touba bi ñaata doomu aadama lañ jàpp ki arme ak yamba ki dorog, ñaata doomu aadama. Yow nga jóge sa dëkk, nga dem ba dëkk jàmbur, gàddu yamba, gàddu sàngara, gàddu dorog, gàddu lépp, nga ne yow da ngay dugg biir Touba. Mel ne dañ la wax ne Touba foofu ay tuqati yamba ñoo fa nekk, ay naankatu sàngara ñoo fa nekk, ay nit ñu bon ñoo fa nekk. Policiers yi def ci liggéey bu mucc ayib, mais loolu ñun ñoo ko mën a dindi, ñun ñoo ko mën a dindi ne carrément désormais oto yi fii la ñuy yem. Képp ku ñëw gàddul sa bagage, yaa xam valise nga yor ak loo yorul, loo mënta yor, suñu yoon nekku ci. Waaye xoolal, dangay dox dugg biir Touba, kenn dootu fa duggateeg saret ak oto ak lu mu mënti doon. Loolu ñun sénégalais ñun ñoo ko war a xeex. Fi may toog di leen wax naa leen nañu àndandoo, ñun ñuy xeexandoo lii. Waxuma ko parce que dafa am lu tax de, déedéet, parce que dañoo war a tegu ci yoon bi nga xamante ne mooy yoon bu jub, jubal, jubbanti. Ndax bu nekkee da nga bëgg a jaayanteeg Serigne Bamba, bu nekkee da nga bëgg a feddale sa kóllëre ak Serigne Bamba, na la jaral nga dox 2 kilomètres, 5 kilomètres dugg biir Touba, na la ko jaral. Serigne Bamba na la ko jaral, na la ko jaral. Li wër ti xoolal jumaa ji noonu yëpp ay poubelle lañ ciy def, ay bidon, ay kiiwu poubelle lañ ciy def. Poubelle boo gis rek Da ngay gis ak garab. Poubelle boo gis rek da ngay gis garab. Poubelle boo gis rek nga gis potu garab a ngi kii a ngi foofu, potu mbalit a ngi foofu. Ñun loolu lañ soxla. Sénégalais di dox ci kaw goudron bi, sénégalais di dox ci kaw suuf su set bu sell, nga xamante ne dañuy encadrer suuf si. Ñun loolu lañ soxla biir Touba. Waaye soxla ñu Touba boo xamante ne nit ñi dañ fay wër fees fa dell, sareet yi taxaw, nit ñi toog ci kaw sareet yi, mbaaru oto yooyu. Man xaw ma kañ laa gëj a gis sax mbaaru oto yooyu. Ndek mbaaru oto yooyu mu ngi am biir Touba ba tey depuis 1997. 97 Touba ma dem gis fa encore mbaaru oto yi. Ma naan xanaa mbaaru oto yi dina génn 2000 2000, ma dem mbaaru oto yaa nga fa. Mbaaru oto yooyu yëpp waratul am biir Touba, waratul am biir Touba. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Donc yéen Baye Fall yi, bu nekkee yéen dee ngeen gëm ngeen Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babu Mouridina mi nga xamante ne rey na boppam si Serigne Bamba, defar leen Touba, jàppale leen Serigne Mountakha Mbacké, jàppale leen ko. Sonn na, sonn na de, dafa mënul wax parce que mag la, dafa am lu muy jéggale ay jëlale di bàyyi mu sedd, waaye sonn na. Yéen rek yéen a mën a defar Touba. Garab yaa ngi fi ci Sénégal gi yëpp fees fi del. Jël leen garab yi bay ci dëkk bi, jël leen garab yi. Bu taw amatee, dama ne defal leen benn forage bu mag. Bu taw amatee ñu sama waay ñu tànk ndox mi dugal foofu, lépp lu ñu manque ci ndox mi ñu sotti ko foofu, ba pare filtrer ndox mi di ko arroser garab yi. Mais tubaab yi ñu fi nekk gënuñu waay, waaye dàq ñu liggéey waay. Nañ waxante dëgg quoi, tubaab yi fi nekk dàq ñu liggéey. Nu ñu mën a def ba construire seen dëkk, ñun mën nañ ko, mën nañ ko ñun sénégalais. Mais lan la? Fecc, tëb dal, ah ñëw tëyax, yëkkati àddiya jox sa sëriñ, jeex na. Man sama ndey moo ma gënal sëriñ, man sama yaay moo ma gënal sëriñ, sama yaay moo ma gënal sëriñ man. Billaahi wallaahi taalaay, sama ndey bi ma jur moo ma gënal sëriñ ba mu des yonent bi kese. Mais man sama yaay moo ma gënal sëriñ. Donc nag ku bëgg balaa ngay dem di naan da ngay bégal sa sëriñ, toppatoo sa sëriñ, taxaw sa sëriñ, mais taxawul sa ndey ba pare d'abord, lijjantil sa ndey d'abord ba pare. Man sama yaay laay lijjanti ba pare balaa ma yëkkati benn addiya naan dama koy jox benn sëriñ, ma jox ko sama ndey ak sama baay ba pare, doora ba mu wër ma sama yaay bég na, sama baay bég na, ma door a dem nag ci sëriñ ne ko am addiyaa ngi nii. Pourtant sëñ Mountakha wax na leen ko de, da ngeen ko dul déglu rek. Ay boo leen doon déglu sëñ Mountakha, barke Rasulaay ngeen ciy jëlee njariñ, mais doo leen ko déglu, joxu leen ko nopp bu baax bi. Wax na leen ko ba taay ne leen balaa ngeen di def dara defar leen seen ndey ak seen baay yi ba pare, boo leen di ñëw def na ngeen ñëw def na ñu ànd doo bokk defar réew mi. Mais dégluwu leen sëñ Mountakha, da ngeen di bëgg di ko sonnal, di ko fat, di ko lëjal. Ah ay góor Yàlla yu baax dajale seeni maletu xaalis, ñu dajale ko ba mu nekk ay centaine de milliards, ñoo jébbal ko sëñ Mountakha. Ñooñu ñu ko dajale ngeen yaakaar ne ñooñu dañoo ñàkk fayda, ñàkk ñu fayda de, ay nit ñu am jom lañ, ndax dañ koo liggéey dajale seen xaalis. Ñenn ñaa ngi Europe, ñenn ñaa ngi Sénégal, dajale ko am seen xaalis, ñëw ne dañ koy jébbal sëriñ bi pour rien que pour mu defar Touba. Yéen ngeen war a jàppale sëriñ bi pour ñu defar Touba, mais yéen a ngi xëy di fecc di tëyax rek, ah jàkkaarloog seen i sëriñ naan da ngeen di tëyax di fecc di tëyax, ah di tëyax di tëyax guddi ak bëccëg, tëyax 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 ba kañ? Dañoo sonn ci tëyax bi. Parce que munoo jàkkaarloog sa sëriñ nga ne da nga bëgg sa sëriñ, sa sëriñ sa kilifa la, nga jàkkaarloog moom téye say sullu, ah di naan di koy tëyax naan ko nii di tëyax, looy tax di tëyax? Il faut que ngeen changer aussi. Bu nit ñi waxee nga naan ñi dañoo réew, dañoo fuuy parce que Europe lañ nekk. Man su ma nekkoon Sénégal dama ko wax, boo leen di jël sama bakkan bi ngeen jël ko, barke Rasulullah. Man lu ma ragal a wax ni toog fay jooy. Waaye dafa am moment boo xamante ne nag dama ne dañoo war a génn ci wàllum foo bi, doy na. Tey Baye Fall yi ñoo war a suqali sa, ñoo war a suqali Touba. Sénégalais yi dëkk biir Touba, sëñ bi jox leen lépp, ñoom ñoo war a suqali biir Touba, ñoom ñoo ko war a suqali. Waaye talu leen ko, fecc rek, takk ay njël bi fecc dal xaalis bi bari ci seen dënn bi, ngeen naan moom Njaay waru takk. Te yéen a ngi takk ay njël yu bari fecc dal njël yoo xam ne ay xaalis la, ngeen def si ku tedd ki. Li ngeen di toog di fecc noonu, di tëb di dal noonu, mais liggéey leen ko biir Touba, liggéey leen ko biir Touba, génne leen mbay mi, dem leen jëli ji garab yi, ñu jëmbat.
Jëmbat leen tubaab yépp ay garab. Taxaw leen ñu wax ko ci télévision bi, wax ko ci rajo bi, ne interdit nañ bépp oto à part oto kilifa bi, muy oto Serigne Mountakha, war a oto kilifa yi nga xamante ne dañoo war a dugg bi Touba, war a am yu lu ñu ay maletu xaalis, war a ay lu mu mënti doon yoo xamante dañ koy yóbbul sëñ bi. Ñooñu rek la ñuy autorisé ñu jàll, waaye keneen du jàll. Xanaa président ak ministre rek yooyu ñoom ñooy jàll, parce que loolu c'est obligatoire, dañoo war a wax ak sëñ bi. Tey yéen a ko war a organiser, yéen ñi dëkk biir Touba, ngeen nekk fi di diaboliser doomu jàmbur bi. Keccet leen doomu jàmbur seen waxu ñàkk fayda yi, seen waxu yi amul bopp amul genn. Boo leen jógee di xas nit ñi, di toroxal nit ñi, di wax nit ñi kàddu ñaar, te yéen a gën a yées. Xeex leen sëriñ yi nga xamante ne ñu ngi jàngal ay xale di leen tëddee. Wax leen ci loolu, wax leen ci loolu, wax leen ci développement. Que ngeen di toog di diaboliser Mame Ndiaye Savon, di toog di diaboliser ay doomu aadama yoo xamante ne defuñu fi dara lu am bopp ak genn. Wax leen ci loolu, wax leen ci loolu moo ëpp solo. Xoolal démb suñu ministre bi li mu def, ministre bi nga xamante ne mooy gérer wàllum ndox mi, mais dafa jóge voyage, am benn pa bi bu def benn vidéo bu viral, benn vidéo bu viral la benn pa def di wax ci ndox mi. Lu mu gaaw gaaw ministre bi xoolal jàddul sa këram, maletam yeeg sa bagage am yëpp ci oto bi la ko gaare rek, dugg ci ndox mi, ñëw suux ci ndox mi, ñëw lijjanti ndox mi. Am ay suñu mbokkum patriote yu baax nekk biir Sénégal te xam ne kulunaa yi ñu ngi yàq, patriote yi dugg ci biir ndox mi, déboucher canal yi. Loolu ñan ñoo ko war a def? Yéen ñi ñàkk jom yi yéen a ko war a def. Li ngeen di toog di ci TikTok bi di saaga ndey nit ñi, di xas ndey nit ñi, di wax nit ñi di n'importe quoi, tey yéen a ko waroon a def tey, ndax seen dëkk la. Waaye xol bu bon moo leen jàpp ci Ousmane Sonko, bon kiñaan moo leen jàpp ci doomu aadama, moo waral ngeen di bàyyi seen mbokkum sénégalais di dund ci ay fitna, di dund ci ay jahannama, di dund ci ay jahannama. Loolu moo leen neex. Yéen da ngeen di gis les sénégalais souffrir, da ngeen ciy bég. Tant que yéen a ngi gis seen mbokkum sénégalais di souffrir, da ngeen ciy bég, tapote leen, da ngeen ciy bég. Loolu day neexal seen xol. Kulu naa yi toog naan dañuy kaas. Waaw, xoolal muy génnee vidéo Ousmane Sonko bi nga xamante ne moom la doon def naan Macky Sall dafa war a bàyyi xel ci inondation beeg, dugg na fi génn fi, ah dafa war a jël inondation bi en priorité. Vidéo yi ñu koy viral di ko génne, di ko génne, di ko génne, di ko viral. Ah, ban important la Ousmane Sonko bu fi fekkoon alal, comme que yéen Ousmane Sonko ngeen def président, fàtte ngeen Bassirou Diomaye Faye. Yéen pour yéen Ousmane Sonko mooy président, fàtte ngeen Bassirou Diomaye Diakhar Faye te xam ne moom mooy président, fàtte ngeen ko. Moom daal bokkul, moom séeréer bu ñaawul boobu. Ma ne ko séeréer bu ñaawul boobu moom fàtte ngeen ko, bokkul ci dara. Lépp Sonko rek ngeen ko jiiñ, Sonko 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 rek, mel ni Sonko mooy président. Yéen Sonko bu nekkoon président xam naan fa ngeen di jaar faatu fa yàllaaw. Waaye Yàlla suturaal nañu, am nañu ay patriotes yu déterminés yu gëm Sénégal, ay xale yu góor yu baax yu am njariñ biir Sénégal. Nan lañ def? Dañoo sol seeni dàll, aj seeni tubéy ba ca kaw, ñu dugg ci biir ndox mi, déboucher canal yi. Kenn ki moom benn table la jël teg ca, keneen ki moom dafa taxaw pour bañ oto yi jaar ci, pour oto yi dévier. Ñooñu ñoo bëgg Sénégal. Am na ñoo xamante ne tey bu tawee tey duñu mën a dem liggéey ndax amuñu fu ñuy jaar. Journée boobu ñuy toog duñ ko liggéey, duñ leen ko fay, duñu am dépense. Yéen sóoraalewu leen loolu lépp quoi. Yéen ngeen yaakaar Sénégal Ousmane Sonko kese moo ko mën a liggéey. Déedéet, ñun ñëpp ko war a mën a liggéey, ñun Sénégalais yépp. Amul Mame Ndiaye Savon, amul Rokhaya Fall, amul bébé Eva, amul kenn. Ñun ñëpp ko war a mën a liggéey. Ñooy xool ne lii baaxul, ñun dem jël suñu bàyyi suñu yitte, dem defar ko, dem defar ko. Mais yéen déedéet, sawar leen ci liggéey, sawar ngeen ci yàqante, ci saagante, ci xasante, ci waxante lu bon, mais sawaru leen ci li nga xamante ne mooy développement réew mi. Soxlawu leen ko. Yéen seen développement lan la? Mooy seen développement wu ngeen am xaalis. Seen développement mooy yéen ngeen am xaalis, ngeen di dund, seen yeneen mbokkum sénégalais di dund jahannama. Loolu moom moo leen neex, loolu mooy bëggal seen xol. Waaye Yàlla suturaal nañu, may nañu ay patriotes yi am détermination, ay patriotes yi am jom, ñu ngi sur le terrain di déboucher canal yi. Jigéen ñi toog di fecc, di def seen yëfu ñàkk fayda ay 1960. Tey wax naa leen ko, waaw, moo taxit yéen ñi nga xamante ne yéen a doon def 1960, yéen ñëpp seen kër yi taana, yéen ñëpp seen kër yi taana ndeyam, yéen ñëpp seen kër yi taana. Ana 1960 ban njëriñ la leen amal?
1960 damay laaj ban njariñ rek la leen amal. Wax leen ma ko, doo leen ma wax 1960 ban njariñ la leen amal. Fu mu tële yéen a ngi ci guddi yi bër setagul. Yéen ñi nga xamante wax na non man salte duma laal, salte duma laal, salte dina la laal ndax di nga génn ci ndox mi, di nga ŋacc ndox mi, boo ko ŋaccul doo tëral sa nuuna rab yi, sa nuuna rab yi doo ko tëral.
Te moo ne am na ci ñoo xam ne lañ fa waroon nekk dong lañ fa nekk ba ni mu jeexee, waaye kenn du leen si yow ndax ñooñu soxla wuñ leen ci, bëgguñu ko leen ca roy. Waaye ñoom bëgg leen ca roy mooy ñi nga xam ne lañ cay def Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko, sëriñ bi bu ko fekk woon ne na fi bis bi yam tey, bu ko fekk woon ne na fi bis bi yam tey. Saa su ñu fàttali ko da ngay dégg ku naan yow bu sëriñ bi ñëwoon doo sab jataay. Am na ci jataay yoo xam ne bu sëriñ bi ñëwoon waxuma la sab jataay bi, waaye wëqit daw la ñuy def ndax bëgguñu dee fekk leen fa. Kenn bëggut yenn jataay yi dee fekk ko fa, rawati nag ay njogonal royal ak añ royal ak reer royal. Loolu moom dafa ñàkk maanaa ci wooteeb sëriñ bi moom ak wooteeb lislaam bi. Yàlla dafa dëgg ak topp te musal ñu ci seytaane ak pexem. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.
Asalaamaaleykum sénégalais yi ak diaspora bi, nuyu naa ñëpp, ziar leen. Jërëjëf sëñ Rafaahil Mbàkke, am na solo. Waaw, xam nga dafa am loo xam ni ku koy def man ngaa dem Sorano wala nga dem Grand Théâtre wala nga dem Dakar Arena, waaye ñëw ba ci dëkku sëñ Touba bi nag di fi concurrencer ay takkaay ak ay wone woog jigéen ñi mel ni ay fasinaari góor yu jëm xare. Ah, yenn ci góor yi tamit ànd ak seeni soi-disant influenceur. Influenceurs yi laa gën a yedd quoi, parce que influenceurs yi su ma leen ko sañee wax dama naan dañuy promouvoir la médiocrité, parce que influenceurs yi ñooy ànd ak ñoom. Waaw, diw sol na lii, diw sol na lii, première attaque, deuxième attaque, looy def ñu wone ko. Xanaa dem toilette dong leen wonewul. Te ragal naa ne lii bu continuer di nga gis kuy dem toilette sax ay influenceur dar ko naan ma ngay dem ca toilette ba, ma ngay dem ca toilette ba. Vraiment sëñ Touba ba muy woote bisam bii dañuy santale leen ma Yàlla, santale leen ma Yàlla nag ay bernde ci la. Waaw, ku ne man nga am nga sañ-sañu berndeel say gan, waaye day dem ba finalement boo ko xoolee da nga naan lii Yàlla taxatul, sëñ bi taxatul, maanaam puukare moo ko tax a jóg. Ndax say influenceur dar la, looy def ñu wone ko, looy wax ñu wone ko, booy solu ñu wone ko, ku ñëw ñu ni diw ñëw na indi na nangam. Loolu moom franchement doonatul màggal. Am na ci ñoo xam ne moom mën na noo yem Sorano wala Grand Théâtre. Waaw, am na ci ñu mën a yem Sorano wala Grand Théâtre. Ñun nag iñaanewuñ kenn lim am. Bu nu sañoon ku am tey ren milliard, déwén di nga am 2 milliards wala 3 milliards. Waaye ku koy def it mën nga koo def discrètement, parce que koo xam ne Yàllaa la tax di def wala sëñ bi, mën ngaa def discrètement am ci tuyaaba. Waaye nag ànd ak say soi-disant influenceurs yoo xam ni su ma ko sañee wax di tekkiwuñu dara, nanguwuñoo liggéey, moo leen dugal ci li nekk. Ànd ak seen moroomi góor yi di leen sibooroog, di leen filmer, di leen dugal ak seen moroomi jabar yi jigéen ñi wala seen moroomi rakk rakkaat yi. Ku ci solo ba génn mel ni fasu naaru góor, takkaayu ba mel ni fasu naaru góor, franchement moom day dem ba lii moom ni ko Rafaayil waxee rek doonatul màggal. Puukare bee ci ëpp doole ci ñenn ñi laa wax, ñenn ñi, parce que su ma nee puukare bee ci ëpp doole dama naan 000,0% bi la. Soo leen ñi màggal ci ñëpp boo xoolee ñi ciy def lii matuñu 50 personnes. Kon mënuñoo yàq màggal gi, seen bopp la ni yàq rek, parce que ñi nga xam ne ñoo ci jóg ànd ak seeni influenceur, soi-disant influenceurs yu ñàkk jom, ñu ànd ak ñoom di leen filmer ak di leen vidéo ak di leen wane, mën naa ni la matuñu 50 personnes. Te ren ji statisticiens yi nee nan 6 millions 500 de personnes màggal si nan Touba. Li fi nekk ci population 2 millions de personnes lan wax, waaye man dàq naa loolu. Man jàpp naa ni Touba 3 millions 500 de personnes ngi fi wala 4 millions, parce que.
Sénégalais yi nekk leen ci jàmm, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Ousmane Sonko Yàlla na ko Yàlla suturaal. Bassirou Diomaye Diakhar Faye séeréer bu ñaawul boobu Yàlla na ko Yàlla suturaal. Yéen yàqkat yi Yàlla boo leen yegg, Yàlla boo leen yegg seen dara, Yàlla bu mu jakk, Yàlla bu mu baax. Yéen yàqkat yi Seen dara Yàlla bu mu jag, Yàlla bu mu baax. Di wax nag ma dajee kàddu fii ki nga xamante ne mooy Mame Ndiaye Savon. Yal na la Yàlla may xolub muñ ci waxi ñaaw yi sénégalais yi di ko jël di ko teg sa kaw. Yal na la Yàlla may xolub muñ, yal na la ko Yàlla muñ loo. Yonent bi nga xamante ne mooy sallallahu alayhi wa sallam gën la gën mboole mi doomi aadama, moom ci boppam amul luñ ko waxul, bàyyi luñ ko dara. Omar nuy naa la, ummi nuy naa la, bàyyi luñ ko dara. Amul dara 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 loo xamante ne yonent bi bàyyi nañ ko ko. Ay mbokkam lu ne def nañ ko ko, mu encaissé lépp, téye lépp. Du dëgg, xaaj nañ ko fi, gaañ nañ ko fi, def nañ ko fi lépp, njabar nañ ko fi, liggéey nañ ko fi. Si la ñu wàccee saar bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ci la Yàlla defee li muy def lépp ci biir si saar bi. Du dëgg, fas nañ ko fi, dugal ko ci teen ak lépp. Yow nag def nañ ay liggéey si sa place. Waaw, yow Mame Ndiaye Savon, sotti nañ ay gàllaaj ci sa place, defal nañ la ay bopp jën, defal nañ la ay bopp xar, ay daggati làmmiñ ak lu ne defal nañ la ko sa place pour tëj la, pour yàq la. Waaye Yàlla nanguwul. Moo tax képp kuñ fi jàpp ci sëriñ, Yàlla moo nangu rek moo tax ñu jàpp la. Ba Yàlla nanguwul kenn du la jàpp. Ndax sëriñ bi dina xëy di la njabar di def lu ne, mais bu Yàlla ne waaw dama koy jàpp, dama koy jàpp. Mais bu Yàlla ne déet, c'est déet. Du dëgg. Donc nag ñu ngi lay ñaanal xolub muñ. Kii di Roqee Fall, Fall bi Yàlla faale, baax, yaru, gën, am respect, bëgg ñëpp, Sénégal yëpp bëgg ko, Sénégal gi yëpp fonk ko, Sénégal gi yëpp teg ko fenn. Dama ne xam nañ ne soxoro, xam nañ ne doo rey unk bay rey mbóot, ba ñu war a mën a jël kàddu ñaar di ko teg sa kaw naan la yow yaa tax xale bu jigéen bi dee, ndax yaa ko fi génnee, yaa ko fi lii, yaa ko fi wax, dugg na fi génn fi. C'est-à-dire que Roqee Fall lañ yëpp, mais kenn yabul Adamo de, kenn yabul Adamo. Xam nga keroog damay wax ci Adamo, benn xale bu jigéen damay mama bàyyil Adamo mi ngay tudd, ndax bëgguñu mu laay fal la, bëgguñu mu lii. Ma ne ko Adamo ci boppam su ma dajee ak moom dama koy noq comme sama doom. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko daf maa tooñ ñaari yoon. Mu ne ma lan? Ma ne ko Adamo saaga na ma ñaari yoon te musuma joteeg moom, musuma koo seetaan. Looloo waral ma koy tudd, mais man musuma koo tudd. Bi ma nekkee ci TikTok musuma koo tudd. Daan naa def samay émission yi neex, mu ñëw boobu ñoom Jessica laa invité woon, mu ñëw bëgg a dugg, man maa ko bloqué. Parce que man du ma seetaan kuy wax nit lu ñaaw, du ma seetaan kuy def nit lu ñaaw. Ma bloqué Adamo man, mais bloqué rek laa yem, musuma ko seetaan, musuma def ak moom dara. Mais daf ma daggali saaga te musuma jote ak moom. Benn bi ci live roqe, benn bi ci benn vidéo bi ma defoon ci masque margaan, mu daggal ma saaga. Ma ne ko nag billaahi wallahi watallaahi laa la giñal, fu ma dajeeg yow ci pare dinaa la noq te kenn du taxaw sama kanam. Loolu moom maa ko wax, te li ma wax noonu du mës a deñ. Man lu ma wax dama koy def. Man jaata laa sant, lu ma wax suba ba jëm so dama koy def. Te foofu ma nekkoon fa laa gën a nekk tey. Fu ma dajeeg moom ci mbedd dinaa ko dóor, billaahi wallaahi tallaahi. Boobaa dina xam ndax jigéen moo taxaw wala góor moo taxaw. Yéen a ngi duul de partager, partager leen. Man ragaluma Adamo de, yéen a ko ragal waaye du man. Ndax man musuma koo tooñ, musuma ko waxal lu ñaaw. Koo dul seetaan loo koy waxalee lu ñaaw, koo dul déglu loo koy waxalee lu ñaaw. Man bokkuma ak yéen, bokkuma ak yéen doxalin. Man su ma la dul seetaan duma la waxal lu ñaaw, duma def ci yow lu ñaaw, duma ko def. Adamo musul def benn vidéo ba ma critique ko, ba ma ne ko nii, ba ne ko laa, musul am. Waaye daf maa tooñ, te man ku ma tooñ damay fayu. Man ku ma tooñ dama koy lijjanti. Je suis comme ça de nature, man je suis pas hypocrite. Ku yaakaar ne man mënumaa noq Adamo, yaa ngi nax sa bopp. Te billaahi dinaa ko noq, wallahi azim wa rabbul kaaba. Boobaa ngeen xam nag kon kii toog ci live ndek nii la mel. Boobaa di ngeen ko xam. Nii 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 mun leen xam ci man dara, waaye bu ma jàkkaarloo Adamo dina xam ndax ki taxaw nii kon moom ndeke nii la mel, ndax kii daf ñu nëbb jikkoom. Parce que nag ku la xamul, ku la dul seetaan, ku la dul tooñ, waroo ko tooñ. Te daf maa tooñ, te amul benn droit bu ma tooñee. Looloo waral may mentionné turam.
Mais man musuma mentionné turam, musuma mentionné turam, musuma ko wax dara lu ñaaw.
Un travail excellent. Parcelles Assainies tey le 16 août 7h14. Donc hier moo nekkoon démb le 15 août moo nekkoon taw yu bari tawoon fii. Et li ñu remarqué woon mooy fii yëpp a inondé. Ça, c'est la route qui mène directement vers poste courant bi nekk fii marché Dior. Donc fii dafa inondé woon ba côté yi yëpp. Et alhamdulilah, à 7 heures déjà gis nañ ni ndox bi carrément wàcc na fii. Voilà, ça c'est la route qui mène vers Juma Ibadou. Mu ngi jógee ci poste courant bi nekk marché Dior. Fii yëpp inondé woon démb, mais macha Allah, tey le 16 août à 7h15 minutes, actuellement on voit aucune inondation ici, macha Allah, un travail excellent.
Ndax man su may kettal Rokhaya, moom yoonam nekku ci ba war a mën a dugg ci live Rokhaya di ma saaga, di ma xas, di ma wax lu ko neex. Waruma koo def ndax dafa am ñi muy diriger. Man kenn du ma diriger, kenn du ma diriger. Mënoon na wax rek jox ma numéro maman, bu wootee jëluma ko, mu bàyyil ma message ne ma: "Maman, ah yow gis nañ yaa ngi ketal Rokhaya, bàyyil mu sedd waay." Boobaa dama koy déglu te xam ne nit njaay mooy wax ak man, waaye toog di ma daggali saagay ndey, billahi dinaa ko noq barko rasulillahi. Lu may wut sama giru àdduna, Yàlla bu ma ko Yàlla may. Fu ma dajak Adamo dina xam ne man daje naa ak moom, parce que daf maa tooñ ñaari yoon. Benn bi ci Maxi Margan laa def vidéo, ma juum ci vidéo bi. Munoon na ma ne: "Eh maman, da nga juum ci vidéo bi de, supprimer ko, du moom." Ma ne: "Ah pourtant na ndeysaan, pourtant kii gars yi dañ koy seetaan, wax na dëgg de, xaar ma dem supprimer ko." Mais ay nit yi jege Max Mbergane ñoo ma ñaan ne ma: "Non, kii du moom, du Max Mbergane bi, beneen Max Mbergane la, dindi ko." Boobaa ma dindi ko parce que man naqariwu ma waxal. Man aw ma problème comme nit ñi ni ñu amee problème, dëgëruma bopp comme nit ñi ni ñu koy defee. Man boo ma nee bàyyil, bul def lii, man duma ko def. Man boo ma nee bàyyil, bul def lii, man duma ko def, je suis comme ça. Waaye boo may wan ne dangaa réew, man dama lay wan ne damaa kilbitiku. Fii ñëpp a réew, ñëpp a xamadi, ñëpp ñoo réew, ñëpp ñoo xamadi. Mais dafa dul yoon nga gis sa moromu nit musul dugg ci yow dara, yow da ngay toog di critiquer ay nit, di saaga ay nit, di xas ay nit, di wax ay doomu aadama lu la saf. Man musuma see dugg, musuma see wax. Nga am sañ-sañ nag, ma def sama yëf, nga ñëw naa danga ciy wax, di ma saaga, di ma xas. Waaye fu ma dajeek moom téegal ko, te du ma sa dej. Fu ma dajeek moom dinaa ko téegal. Xam moom day dem Paris, day ñëw ci Wally Seck, te man damay ñëw ci Wally Seck. Boobaa dina xam nag kan moo taxaw wax nag. Man bokkul ci man. Man jëf laa gën a mëne ko wax, man jëf laa gën a mëne ko wax. Moo tax bëgguma daray wax, daray wax laa dul def. Xam naa ne daal yàgg-yàgg dinañ mës a dox daje. Boobaa la ñuy xam kan mooy jàmbaar. Nekk leen ci jàmm, Yàlla na ngeen am jàmm ak salaam. Di wax Rokhaya Fall ne ko nekk ku baax nga, gor nga, garmi nga, ndaanaan nga, bete bete nga. Sa ndey gërëm na la, sa baay gërëm na la, say mbokk gërëm nañ la, say famille, famille baax. Sa mag ji nga xamante ne moom laay jokkal téléphone, sa mag ju gore, mag ju yiw, mag ju teey, mag ju dal, sa mag ju baax, mag ji nga xamante ne wax dëgg Yàlla nitu kese. Donc yow famille bu baax nga bokk. Gis nga nit bu la bañee, nu mu mën a def pour yàqal la rek da koy def. Donc nag ñi la bañ, bàyyi leen ñu bañ leen, bàyyi leen ñoom ñu bañ la. Mais yow qui est l'essentiel, nekk les bons chemins, c'est-à-dire que bul dugg ci benn détail bu ñàkk fayda, bu ko defati. Parce que xam nga lu tax léegi jamono ji yow la ñuy seetaan, yow la ñuy bëggee, yow la ñuy déglu. Nit ki bu amee fenn foo xam ne dafa toll, dafay moytu yenn détails yi ñàkk fayda yi, danga koy moytu. Yàlla jox na la mbooloo, nit ñaa ngi lay seetaan, nit ñaa ngi lay bëggee, artistes yi ñu ngi wax ci yow. Ah, sa baay Youssou Ndour mu ngi la yóbbu ci penc mi, ñëpp toog applaudi. Am ñoo xamante ne seen xol yi tàng na ci. Donc génnal ci yenn détails yi ñàkk fayda yi, focaliser wul ci sa bopp, nekkal ci li nga xamante ne daf lay développer. Yaa ngi nekk ak say xale yi baax, yemal ci ñooñu.
Ñële teg leen foofu, multiplier leen comme zéro, parce que jaratuñu dara ci dëkk bi. Ñëpp xam nañ seen i jikko, xam nañ ñoom nu ñu mel, xam nañ ne ñii baaxuñu, xol bu bon lañu am ci yow. Donc nag bu ma xamee ne ñii baaxuñu, dama leen di bàyyi, dootuma mentionné ci seen tur. Bàyyi seen tur, bul mentionné ci seen tur, teg leen ni tega dege, parce que jaruñu dara, tekkeetuñu dara ci réew mi. Nit ñi xam nañ leen, xam nañ leen, xam nañ ne ñii lu Yàlla xam doy na. Waa léegi nag yow noonu nekk ci yoon bu baax ba koo yàq, génnal ci loolu, génnal ci loolu nga ne, bàyyi leen tranquille, bu leen tuddati, bu leen tuddati, bu leen taasati. Bu yeboo ñu ne dangaa ragal, d'accord, daw ba rëcc nag ci nguur la bokk. Olof wax na ko de, daw ba rëcc ci nguur la bokk. Jamono ji nag yow la Yàlla teg au top, te ñoom mënuñoo supporter loolu. Te am na ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi waaj a ñëw, ak yeneen artistes, ñeneen ak ñeneen. Ah, tey Viviane tey bu ñëwee fii biir Europe bi tey daf lay woo ne la ah ñëwal sama doom, nga ñëw nga jàppale ko ci pub bi, du dëgg. Ah, Kumba Gaaw la sa yaay bu ñëwee dalay woo ne la ah sama doom ñëwal nga jàppale ma ci pub bi. Doo nekk au top ba pare di daj ak ay yabo yoo xamante ne dañ lay jam. Bañal, bul nangu benn yabo di la jam. Yow fu mu toll nii wutal ci coof yi ak doraat yi, jeex na kese.
Ci ay feebar ngay dëkk di feebar di tëdd di jóg ba xëy xëy dee, dootoo jóg yow. Du jeex ci réew ñu koy def parce que ñooñu gëmuñu Yàlla, wedd nañu Yàlla. Di nga leen gis nag ñuy jël sol garaam bu solee jes ñaan dem ca jumaa ji julli ji ñëw di def ay caraxa yu kenn xamul. Loola taxul bokkutuñu, ñoom wedd nañ bu yàgg, ndax li ñuy def noonu mbiru seytaane la. Parce que képp ku mën a yëkkati looy faat bakkanu doomu aadama, képp ku lu mën a yëkkati loo xam te ni dafay yàqal doomu aadama, kon yow génn nga ci diine, nekkatoo ci. Te loolu moo bari ci réew mi. Ñu bari tey ñu ngi dund ay jafe-jafe, li leen ko teg loxol nit génn ci. Ñu bari ci réew mi ñu ngi dund ay jafe-jafe, li leen ko teg loxol nit génn ci. Gars yi tappate leen s'il vous plaît, tappate leen, tappate leen. Ñu bari ñu ngi ci réew mi di dund ay jafe-jafe, ñii ñu ngi dof nañu, ñii ñu ngi feebar tëdd ci hôpital yi, seen mbokk yi miraas nañ leen ba ñu set, dañuy def analyse bu ne ñu def ko façon analyse scanner lu ñu def ko, duñ gis dara, duñu gis dara, parce que du feebar bu hôpital di gis, ndax la ko def doomu aadama moo ko def. Parce que fii def fi lu bon moo gën a yomb def fi lu baax, def fi lu bon moo gën a yomb def fi lu baax. Parce que la ngay jógee def sa yitte ngir def nit lu bon, yàq nit wala yu ni mel, mais defal yitte yow nga mën a am lu baax, defal yitte yow nga defar sa xol bi ba sa xol bi mën a yéene nit ki lu baax, defal yitte ba sa xol bi yow fexe ba yow nit ki doo ko xool sa xol bi di tàng, parce que juste Yàlla mu ngi koy dimbali wala tàng. Def ci yitte, mais bul jël sa yitte yépp def ko ci naka lay def ba nit kii ma toroxal ko, bala maa mën a kontaan gi dama koy toroxal, day torox. Jaral na ma ma dajale suma alalu àdduna bi yépp pour fexe ba kii mu torox. Léeg-léeg Yàlla di toog seetaan la, léeg-léeg Yàlla day toog mu seetaan la, nga def li ngay def, nga réussir ko, toog di bàkku foog ni am nga ndam, toog kontaan, tëju si biir kontaan, boo génnee jooy bënn say bët di xalangu mbëkk miir yi, gars yi foog ni loo gëm la, boo duggee ci biir kontaan di fecc, sa xol di féex. Yàlla ne la ok d'accord, yow defal say kii rek, jouer say film rek, jouer say film rek ba nga egsi, maa ngi lay xaar, jouer say film ba nga egsi, maa ngi lay xaar. Jouer say film bala nga egsi, maa lay xaar. Pour lan? Pour lan yàq nit? Pour lan yéene nit ki bëgg mu torox? Pour lan? Lan mooy sa jubluwaay? Lan Mooy sa jubluwaay. Yàlla mooy bind te yemalewul. Kenn ku ci nekk lam la bindal bindal na la ko. Kenn ku ne fa nga war a jaar bindal nañ la ko. Waaye léegi lu tax nga taxaw ne yow nit ki boobu ala kuli aal ak lu mën di xew yow di nga ko jéem a gàllankoor? Pour lan? Ba ci fépp nag, fépp fépp foo ci xool, fépp fépp foo ci xool, fépp fépp foo ci xool, da ngay jiital mbir ci da ngay jiital nit ci dara sax mu war a doxal, nga war koo yéene ngir mu mën a def résultat sax. Yow da ngay xool nan nga mën a saboter ba du def résultat. Te mën naa am xëy na résultat am yow ci ngay jariñ yow. Yow résultat wu kooku noonu Yàlla mën na def sax yow ci ngay jariñu. Xanaa xamul léeg-léeg nit mu ngi jóg pour yàq nit, xamul ni kooku muy yàq maanaam mbiram ay mbiram ci kooku la nekk. Ay mbiram ci kooku muy jóg ngir yéene ko mu yàqu wala yéene ko mu torox, ay mbiram ci kooku la nekk.